Moo tax mu ne ida wasalta lil ba fatruka, na nga bàyyi talbiyatan wa kulla soxlin ak bépp soxla, wasluka nga sóobu lil bayti ca néeba min baabi salaam, buntu te baabi salaam nga koy duggee. Wa taslimi, na nga fóon xajaral aswad, muy doj wu ñuul wa ñu ne dafa bokk ci bagage yi yonentu yàlla Aadama andi woon. Wax nañ ne dafa weexoon tal, bàkkaaru nit ñi di ko laal moo ko tax a ñuul. Kabbir, na nga kabbaar, wa atim, nga matal sab'ata aswaatin, juróom-ñaari yoon ya. Wa qad yassara tamit moom càmmoyu na bii ca néeba baytu baa tax mu góoral ko, waaye du kaabatu ba. Wa kabbiran, na nga kabbaar, mu kabbilan mbir ngay aji foon daakal xajara wa wala doj mataatu xaafi saa yoo tolloog moom, saa yoo tolloog moom xam nga aw yoon nga foon. Soo ko mënu nga teg loxo ba foon, soo ko mënu nga tolloog moom ne allahu akbar. Kaza naka noonu yamaani, rukunul yamaani moo tax mooy troisième koñ ba. Laakin li fi nekk za rukunul yamaani mi moom bil yeddi loxo rek lañ koy fóonee, ngay teg loxo ba rek foon loxo ba. Xuus jàppal bayaan yi sama biir, loolu xutee ko xajarul aswad. In lam tasil, su fekkee jotewuloo lil xajari aswad, mënoo koo fóon, ilmas na nga ko laal bi yeddi ci loxo, wa daa nga tëral loxo ba fil xala fami ci gémmañ. Fa kabbir, na nga kabbaar, boo koy booba boo yëkkati loxo ba na nga ne allahu akbar, soo ko def taxtadi da nga roy sunna. War mul na nga ñàkk salaasa ñett ya, wam si nga dox baax du gannaaw ga arbaan ñeent ya. Waaye nag awqaa na nga tàbbal rakkaate ñaari rakka xalfal maqaam ci gannaaw maqaam Ibrahim, mooy fa mu tegoon sànc ba gannaaw bi wër ga pare mooy sëlmal ga. Commencement ba allahu akbar, teg loxo fóon mooy takbiratul ihram, mu pare na nga julli ñaari rakka mooy sëlmal ga. Wa doxoon na nga ñaan bi ma siita lu la soob la daa multasam, place la fa mooy ci wetu kaaba gi noonu ñu ngi ko def sax benn miir bu ko xaw wër bu gàtt, nga ñaan fa bu baax a baax a baax a baax lépp loo xam ne yaa ngi koy soxla foofa. Boo demee na nga fa ñaan, ndax moom tamit place la boo xam ne palaasu nangu waayu ñaan la. Dégg nga de, waxruj na nga génn ila safa jëm safa, sa liggéey bi pare na. Fa xiif nga taxaw mustaqbilan mbir mu ngay aji jublu xibla. Soo demee ba ca safa nga yéeg yow may góor ca doj wa, jàkkaarloo ak xajarul aswad, yëkkati sa loxo kàbbaaraat, yaa ngi commencé waat, yaa ngi commencé dugg ca liggéey ba nag. Moo tax mu ne su ma kabbira topp nga kaab, su ma kabbira topp nga kàbbaar, xale yi fekk yaa ngi ci kaw doj wa, waxal lan nga wax laa ilaha illallah, wasaa nga dox li marwa jëm marwa, fa xif na nga taxaw mis la safa kem safa, nga taxaw ko ca kaw marwa yow muy góor. Wax xab bi na nga ñàkk fii bat ni masil, ci fu ñu tuddee bat nu masil, xóor la woon, saxti faa ngay borom ak xeeñ dégg dootul xóor, ñu ngi ko karakaroon marbu, ñaari lamp yu vert lañ fa def. Boo fa demee rek xaw a ñukki ñukki, mooy tolloog safa, ndax mooy tolloog kon sam-sam, ndax sam-sam foofa fa la Haajara tegoon doomam ja. Bu ñëwee nag ba tolloog foofa doon bat nu masil, doom ja yuuxu rek mu yokk xelam. Su ko defee nag sam-sam mujj nag muy mar di mar di mar ba mujj di wéqu foofu mu doon wéqu tànk yi di këdd rek, Jibril ñëw këdd fa sam-sam génn fa. Urkud bi yëlika haza muqtasilun baaridun wa sharaab. Su ko defee nag ndaw sa comme soxna su tedd soosu dafa ñukki ñukki woon ngir jooyi doomam ji, ku fa demati di góor di jigéen da nga xaw a jukki ñukki. Ñu ngi ko def léegi ñaari làmp yu wert, boo tàmbalee bu njëkk ba rek def noonu ca dem nga ak ñëw ga yépp nag ñoo ca yem kepp. Dégg nga de, fii bat ni masil sax si faa nga def ko. Dégg nga ngay wax ne taqifu da nga taxaw arbaa waqafaatin, ñeenti taxawaay bi kulin ci képp minhumaa ci ñoom ñaar. Waaye aswaatu yoon ya ngay wax ne nga tamit maa na nga matal aswaatu yoon ya sabxan muy juróom-ñaar. Dox ga juróom-ñaar la, waaye taxawaay ya juróom-ñett la. Ba nga taxawee dafa goo dara rek dañ la koy kontel muy aw yoon. Safaa nga tàmbalee, marwa ngay jeexalee. Wa doxoon na nga ñaan bi ma sitali la soob bi sax yi ca dox ga wa tawaaf ak wër ga. Su ko defee nag wa bi safa ci safa wa marwatin ak marwa ma'tiraafin, ànd ak tudd say bàkkaar, reconnaître sa mbon ak sa bëri bàkkaar. Man jaam bu tilim bu bëri bàkkaar bu bon maa ngi nii, yow yàlla di yaakaar sa yërmande, yàlla nga ma jéggal. Yooyu yëpp nga di ko tudd, i'tiraaf da caa baax. Dégg nga de, kon wër kaaba gàngoo waaye jib dana war tuxraani ñaari laab ya wa sitira suturaal sa awra ala man taafa ci képp koo xam ne namm naa wër kaaba kii ba kaaba ga. Waaye nag ijji talaahu ñeeku na nabbuha ak cofeelam bi sax yin ca dox ga. Bu dox safa ak marwa, suturaal sa awra ak laab ci xadas ak xabas dañ ko caa sopp. Waaye nag dégg nga wër kaaba ga moom ak tawaafu ka salaati, da ngay laab ci xadas, laab ci xabas, suturaal sa awra, su ko defee commencé di wër. Loolu la wuteeg fële. Waaye fee nag nit ña Comme nanga faa nekk nit ñi di dox Safa ak Marwa par force, léegi da ngay suturaal sa awra, mënut a ñàkk ndax nit ñi, dégg nga, waajib la ci yow ngir nit ñi. Waxut na nga dellu fa labbi nga labay kaw li mu salla Arafa ba sa julleekaayu Arafa ba. Wër nga Kaaba gi, dox nga, julli nga ñaar rakka maqaam Ibrahima, ñaan nga ca multasam. Tabaarakallaahu tamit yaa ngi nii jàllal bi ko nga dox Safa ak Marwa. Léegi nag ñibbil sa kër, sa hôtel ya, foo toll rek di wax la bay kaw, waaye bu ko tanjamal, booy xañ noppil, booy reer noppil, soo julli noppil, boo bu mbir beesee rek nga beesalaat ko, nekkaat ca ba ca bisab juróom-ñetteel ba nag nga war a génn nag Makka jëm Minan. Moo tax mu ne waxut dellul fa labbi nga labay kaw li musalla Arafa julli ba jullee kay Arafa fekk rek guñ fa labay ka wàcce gud la. Wa xutbatu saabi, xutba bisab juróom-ñaareel bi yaa dina indi sifat ca melawa. Buñ ne bisab juróom-ñaareel bi dañuy dajale mbooloo ma, ilimaan ja mooy rek kenn ku ne commission ba nga jiite. Ñenn ñi dañ leen di tas muy ustaase gaa yi yóbbu waaye ñu dugg ca néeg ya, waaj leen dañoo war a dem suba Minan, takk leen seeni bagage. Buñ demee Minan dañ fay fanaan, dañ fa war a julli tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe. Dañuy wàññi doonte diggante matut distance wàññi. Su ko defee nag ngir xenk sunna, suñ fa jullee suba ba pare nag na ngeen waaj xam ne dañuy dem Arafa. Yu mel noonu lay jàngale, dégg nga de. Moo tax mu ne waxru janna na nga génn li mu nan jëm mu nan li mun naa jëm mu naa kañ saamina sëhri, bisab juróom-ñetteel ba ci weer wi, mooy buñ ne gannaaw suba la tabaski bi la ñëpp génn, ñu koy tuddee bisab nduyte bi, ñëpp génn rek jëm mi nan. Nusulu naa suñu wàcci bi arafatin ca Arafa taasian, bisab juróom-ñeenteel ba lay doon. Bisab ñetteel ba dañuy wàññi juróom, bisab juróom-ñetteel ba dañuy wàññi yoon rek dem mi nan. Suñ demee ñi fanaan fa, wàññi fa julli ya bu dul suba ak timis. Su ko defee nag buñ xëyee bër set na, fajar xar na, ñu takk suñuy bagage war a dem Arafa. Mi ngi mel ni Ndakaaru mooy Makka, ñu ne nag nañ jëm Thiès, waaye nañ dem ba jam ñaajo ñu wàññi yoon. Buñ fa wàññee hendu fa fanaan fa bër set di juróom-ñeenteel, ñun ñëpp ñu rungu jëm Thiès. Buñ demee Thiès koo foofa fa la ñuy hendu tusubaar ak tàkkusaan, ñu boole leen julli leen fa te wàññi leen. Su ko defee timis fa la ñuy fekk jant ba soxee ñu fa, waaye duñ ko fa jullee, dañuy dëppaat ñëwaat ba campement ngay xoox kii kon kii waa campement, dégg nga dëkk bi Sibi Xutaan mu ngoog. Boo ñëwee ba Sibi Xutaan foofa mooy Mustalifa, ñu ñëw foofa nag jéem fa julli fa timis ak gexe. Bu ñu fa mënee fanaan moo gën. Suñ fa fanaanee ba bët set nag nañ ñëw ba jub jam ñaajo. Buñ génnee Sibi Xutaan tuuti jëm génn ba taxit guñ jam ñaajo, masharul xaraam mooy foofa, ñu nekk fa di ñaan ba bët set wecc. Su ko defee nag ñu door a déparé fa war a ñëwaat Minan googu nga xam ne moo doon jam ñaajo, te di dem ci jamra ja sànni fa juróom-ñaari xeer ya, door faa déparaatee nag ñëw Màkka gi nga xam ne mooy Ndakaaru, war a def tawaaful ifaada. Buñ paree nag suñ liggéey bi jeex na daanaka, dañuy dem si hôtel ya sangu, sol suñu yëree Sénégal yi, delluwaat Minan gële nga xam ne mooy jam ñaajo. Loolu mooy liggéey bi. Moo tax mu ne waxru janna na nga génn saamina sëhri ca juróom-ñetteeli fan ca weer wa, te mooy weeru tabaski wa. Li mun naa jëm mu naan nu sulu naa suñu wàcc bi arafatin taasian, bisab juróom-ñeenteel ba lay doon. Waxta si leen na nga sangu xutba sawaali fa jege sawaal foofu ti ma neen sangu la mooy ma la waxoon. Wax duraa na nga teewe xutba tey ne ñaari xutba ya, foofa ñaari xutba ya amatul daanaka, kenn ku ne yaay xutbaal sa mbooloo rek. Président commission bi ñëw wax ak mbooloo mi, kee ñëw ñeen ustaas ya daje seen mbooloo, kenn ku ne wax. Boo fa demee wañ ma an na nga fa boole tisbaar ak tàkkusaan, dégg nga, wax suraata nga wàññi leen ñoom ñaar, na nga wàññi wañ ma na nga boole zuhray ka sa ñaari tisbaar mu tisbaar tàkkusaan, wax suraat na nga wàññi zuhray ka tisbaar tàkkusaan. Su ma saxa topp nga xéeg raakiban mbir bi koy addi war aljabala doj wa, nga xéeg ca jabalu Arafa. Léegi nag yombatut, kenn ku ne fa nga taxaw rek mooy sa doj wa. Alaa wudu ngeen ànd ak njàpp, su ma kun topp nga nekk mu waasi ban di aji taqoo ala doxa ci ñaan, mu xalilan mbir mu ngay wax aji laa ilaha illallah, mubtahilan ngay aji toroxlu, musalliyan mbir mu ngay aji julli al nabi ci yonent bi, mustaqbilan mbir mu ngay aji jublu xibla muy kaaba ga. Taqifu da nga taxaw xunay atan as ndiir ba'da ghurubiha gannaaw sowu jant ba. Bu paree nag gaa yi dóor kënu ga rek, buñ dóoree kënu ga rek nag fekk na gaa yi sax yéegal nañ ci oto ya di xaar, buñ ne dóoree kënu ga rek oto ya départ dag ruxle jëm Musdalifa gële nga xam ne mooy croisement jëm ñaajo.
Dégg nga de. Wan firan na nga foñ, moom lay wax ni li Musdalifa jëm Musdalifa. Dégg nga de, yaa bàyyee ko woon Cees may Arafa, yaa ngi jëm si kon Musdalifa gi nga xam ne mooy kii, dégg nga fu ma la waxoon noonu si Buqutaan li Musdalifa. Wa tansarifu nga soppandi ko nag fil ma suma ni ci ñaari doj ya xala may ni ñaari yaay xalam ñëpp leen xam ngay wax ne nakk bi na nga jatt fil ma suma ci ñaari doj ya xala may ni ñaari doj lañ yu nekk ca yoon wa jëm Musdalifa. Su ñëwee foofa dañuy xaw a yokku xel yi, xamatul léegi daanaka yokku xel yi tali ba jaar la rek ba nga fa sa yoon wa, waaye embouteillage bay tax ba doo mën a yokku saw xel na nga ko mënee rek. Waqsur na nga wàññi bihaa ca Musdalifa, wañ ma nga boole fa risan gexe li maghribin ñeel timis, timis ak gexe ngay boole wàññi gexe ga boole leen ñoom ñaar. Fii dañ fi def jamo taq te jamo taxiir, nga xaw a yéexi timis gi lool. Am na ñoo xam ne balañ faa xeg si 10 heures, ñii dinañ xeg si 11 heures, waaye fekk xeegoo fa doo sañ a julli timis. Lislaam a foor, ndigal la, ndigal la foor. Dégg nga de, waxtu na nga sippi wa bit nga fanaan bihaa ca Musdalifa, wa ax yi na nga dundal laylatan ca guddi ga, ngay jaamu yàlla rek di sàbbaal di julli ci yonent bi di def istighfar sallallahu alayhi wa sallam. Wa salli na nga julli subhaka su suba, nga nekk fa bëbër set nga jullee fa suba ci ñaari rakkaa ya ak ñaari rakkaayu fajar ya. Wa xalisa na nga mir miral, mir miral mooy teel a fajaru ba nga sëlmalee fajar ga rek suba ga rek nga départ. Moo tax na nga mir miral def tax lee, dégg nga, def taxliif te xel daga sa laxas gi. Xif na nga taxaw wa doon na nga ñaan bil mashaar yi ca masharul xaram, alquran tudd na ko lil isfaar yi ba ca set ga, foofa ngay toog di ñaan di ñaan te moo dégg nga de ba bër set. Wa asri'an na nga gaaw fii batni waadi naar, ci xurun tuddee waadi naar, am na koy waadi muhassar, ñu ne fala doj ya doon sànnee ko ci Abrahata, ba mu ñëwee foofa la waafoon di lekk di jël juri gaay ba Abdul Mutalib fekk ko fa. Am nañu wax loolu, dégg nga. Wasir doxal nag kama takkonu kam na nga nekkee woon gan comme passé nga waadi naar li xaqabati jëm xaqaba, du ko defee rek léegi nga def nga dox doon jëm xaqaba. Far mi nga sànni la day xaa fa xaqaba bi xijaarin ci doj sabatin yooyu juróom-ñaar yoo xam ne tusaaqo def na màngee ko min Musdalifa ca Musdalifa min asfalin ca suuf, bu la nee nga min asfalin ca suuf min Musdalifa ca Musdalifa ca suufu Musdalifa ca nga jëlee woon juróom-ñaari doj yooya. Kël ful day mel ni ki peppu ñebbe wan xar nga loj nag hadiyan sa hadiyuma in awqaftahu ca kanam dem taxawaloon nga ko bi arafata ca arafa, su fekkee taxawaloon nga hadiyuma ca arafa gannaaw bi nga sànnee juróom-ñaari jamra ya nga loj sam hadiyu. Léegi loolu xamatul, jëlal tige rek téye ko, gaa yi ñoom waxtu wañ ko rey dañ ko rey, def nga koo pare. Kon yow boo sànnee ci si juróom-ñaari jamra yi ca arafa rek wax li xat na wax li na nga watu watul. Wasir nga dox nag lil bayti jëm néeba fa tuf nga wër wa salli nga julli misla zaaka naati comme melo woowa na nga jullee woon ñaari rakka ca maqaama Ibrahim. Boo pareete ca tawaaful ifaada ji nga julleetee noona. Moo tax bi nga paree ca sànni jamra rek bu la neexee watu, bu la neexee tamit nga dem def tawaaful ifaada ba pare watu. Li may gaa yi wax di ko taxaw téye seen kii ya, su ko defee nga watoom nel ndax liggéey ba pare nag. Bu la neexee tamit nag nga duufu coiffé, bu fekkee jigéen la nag moom dafay coiffé rek waaye du watum nel. Kon liggéey baa ngoog, def nga tawaaful ifaada, def nga lépp. Kon yow def nga daanaka xewee ko mu ndaw, def nga dégg nga xewee ko mu ndaw, taxallul asxar am na ci yow. War jeex na nga dellu fa salli nga julli zuhur tusubaar fii minan ci minan wa bit nga fanaan isra sawaali gaddihi ba ca jeexitalu sawaalu suba ga. Ir mi nga sànni salaasa jamraatin ñetti jamra bi sabaxa siyaatin ci juróom-ñaari jembaraay laa tufit bu ko faatal. Li ko waqif na nga taxaw daxawaati ngir ñaan li kulli jamra bépp jamra ñeel jamra du ne na nga fa taxaw ñaan tawilan lu yàgg. Ah dégg nga, isra awalayn sa diggante ci jeexitalu ñaar ya, ñaar yu mujj ya. Boo defee bu njëkk ba da ngay ñaan jamratul ula, nga sànni jamratul wusta nga ñaan, waaye nag axira na nga mujjee xaqabatu jamratul xaqaba. Moom boo ko sànni ba pare ngay ñibbi, moom amul ñaan. Wa kullu ram yi nag bépp sànni nga xam ne wa kabira na nga kàbbaar kullu ram ci bépp sànni, saa yoo sànni rek wax allahu akbar. Wa faal na nga def ko saalika naka noonu saalisa nahri naa nahri ñetteelu bisu lag ba, buñ tabaskee ba ca bisam ñetteel ba nekk bisam ñaareel ca Minan nga def noonu tamit. Wasi doolil inchita bu la neexee rabian ñeenteel ba bu da nekk ñetti fan ca Minan ya, dégg nga, di ñeenti fan ci tabaski ya. Wa tamma mat na maa xusida loo xam ne jubloo na ko xaj mat na, lii rek mooy xaj. Moo tax ni mu toftalee xaj amul benn téere boo mën a jàngati bu ko mën a toftale, bu ko toftalee xee nii mu leeree nii gàttee nii. Kon xaja ngoog ku ko xamutoon sax bu ko xoolee nii dana ko xam ci xam goo xam ne bu leer la, dégg nga. Kon nag aja ngoog su ma la ko doon tënkal aj daal Léppam ndigal la. Yàlla dañ topp ndigalam ci luñ xam, topp ndigalam ci luñ xamut. Lim nekk ndigal a tax léeg-léeg mu wër loola aw xeer muy diggante muy Kaaba ga. Ndigal a tax léeg-léeg mu dox mu dox mu dox mu daw loola ci diggante ñaari xeer muy Safa ak Marwa. Nga dem ba ci kanam léeg-léeg mu sànni loola aw xeer muy jël ay jamra ya. Léeg-léeg mu ne la yéegal ci kaw xeer wa muy ca Arafa. Kon léppam ay ndigle la. Boo ko doon tënkaat xaj daal léppam dafa tënku ci ñett: boroom kër gu jubóog yàlla, soxna su jubóog boroom këram, doom ju jubóog waajuram. Lii rek mooy liggéey ab xaj. Léppi xaj lii rek la. Ku tudd xaj sa xel daj Kaaba ga, jubóog yàllaa tax kilifa ga def ko fa di suñu yonentu yàlla Ibrahim. Mu ñëw tabax Kaaba ga, yëkkati ko ak doom ja, mu iz yarfa'u Ibrahimul qawaida min al bayti wa ismailu rabbana taqabbal minna, te juróom juróom ñaari ñaanam yooya moo tax mu ñëw def loola. Jubóog yàlla moo taxoon Ibrahima nangoo rendi doom ja, am jenn doom, xam ci yaakaar fa ko ñëpp bëggee sa borom ne la rendi ko, nga di ko rendi. Seytaane ñëw bëgg la ko yàqal, nga sànni ko juróom-ñaari xeer, mu waxaat la nga sànni ko juróom-ñaari xeer ba muy ñetti yoon, nga commencé ko bëgg a rendi ba teg paaka ba, yàlla nañ ko teel la ko xar. Loolu tey indi hadiyu yi, indi tamit tabaski yi. Kon loola jubóog yàllaa ko ko may. Moo tax jubóog yàlla kon lu baax a baax la. Jubóog yàlla tax tey nii ba mu fa taxawaloon ku fa dem da nga ko wër, lu ko may sa xaj du wér. Jubóog yàlla tax tey ku dem da nga sànni jamra ya, li ko may sa xaj du mat ci xàq ba ya. Jubóog yàlla tax kuy dem da nga fanaani mi nan ca bisab juróom-ñett la ba génn. Lu ko waral Ibrahima bisab lëmm bi ko yàlla ne ko ren sa doom ji, doom ji gént ne ko, moo gént ne sama borom ne ko naa la ren inni ara fil manaami inni asbahuka. Ñaari firi la am, damaa gént di la rendi yow sama doom. Ñenn ña ne damaa gént ñi digal ma ma lay rendi. Doom ñi ne ko yaa abati fal maa tu'mar, ndax xam na ne ab yonantu lu mu gént rek dëgg la, bokkut ak keneen. Bu géntoon sax lekk ba regg, bu xeewoo du xiif. Bu géntoon màndi, bu xeewoo du xiif. Moo tax yonantu bi daana xoor ba bëccëg jot, jant bi sox, mu jokkale. Saxaaba yu bari bëgg ko caa toppandoor, balaa ñoo xam benn fan xëm, mooy leen bokkuma ak yéen, danaay fanaan sama borom mu may lexal. Loolu mooy danaa gént sama borom di ma lexal ñam, te moom bu géntee di lekk rek bu xeewoo dafay kii. Moo tax mu ne ko nag comme da nga ko gént rek dëgg la, yaa abati fa'al maa tu'maru tajiduni insha allahu mina sabirin. Kon loola tey jëmuwu fa, kilifa gu jubóog boroom kër gu jubóog yàlla moo tax loolu tey nekk fa. Waaye tey ku aji da nga dox Safa ak Marwa, lu ko waral jigéen gu nangoo topp digalal boroom këram. Boroom këram jël yóbbu ko ca xàllab perte ndeng ba sànni ko fa di Haajara, toogal fii nga xaar ma, wan ko gannaaw dem ca beneen soxnaam sax Saarata. Mu daw daf ko ne ko koom fii bàyyi xàll bi, mu ne ko yàlla ku la ko digal, mu ne yàlla, demal, yàlla mi la digal lii du ma sànk. Mu jox ko dépense ba, dépense ba jeex, ndox ma jeex, mu commencé daw diggante ñaari doj yi di bàggante, teg doomam ji fa mu ko teg fa tolloog tey mooy sam-sam, ndoxam xale bay mar di wéqu lu ne muy def. Waaye ba mu toogee muñ ko, xéewal gu rëy fekk na ko fa di ndox. Tax Omar dafa daan wax ne waxay fu yujadul maa'u yujadul maalu, fu ndox xam rek xéewal xam fa. Ba ndox ma ñëwee dara sañcaana ñëw, ba ni juróom ñëw, ñeneen ñëw, ñu nekk fekk ko fa tey ba nekk tey di dëkk ba. Yàlla tamit ne yow comme jigéen bu nangoo toog fa ko jëkkëram dëj, dañ ko fa dëjal lu ne. Tey ma dëjal la fi sam-sam de, tey ma dëjal la fi doom joo xam ne mooy nekk yonantoo dëkk bi di Ismaayil, tey ma dëjal la fi sët boo xam ne mooy nekk yonantoo mbindeef yépp di Sayyiduna Muhammad. Ndax jigéen bu nangoo sëy fañ ko dëj mu nangu faa dëj, yàlla dana ko fa dëjal lu ne. Loolu lépp tey muy xéewal goo xam ne tey fekk na ko fa. Waaye doom jee tamit bi mu nangoo topp ndigalal baayam ba mu ne ko takkal nga rendi ma, nangu naa takkal sama bët yi bu suñ ñeenti bët yi di bëtoo kon danga may yërëm. Tey moo tax tamit de li ñuy rendi ay xar, di ko rendi ci ay gëléem, di ko loj ci gëléem ak i nag ngir bis booba noona, te lépp ñu koy sargalee yonantu yàlla Ismaayila mi nangu woon ñi rendi ko. Te foo dem fa mel ni xar yi jeexut, barke ba yàlla def ko ca. Wutee xaj yi nga xam ne kenn rendi wut leen, waaye fukki xaj bu ñu romb sax nga ne waaye xaj yu bëri yi awut barke. Kon nga xam ne dëgg dëgg daal doom bu toppee ndigalal waajuram dara jombut ko. Ba mu ko toppee gis nga ko mujj na di yonantu dëkk ba di Ismaayil. Yàlla may na ko sët boo xam ne mooy yonantu mi def yëpp. Kon xaj daal léppam borom kër gu jubóog yàlla la. Borom kër li gën ci moom mooy jubóog yàlla. Jigéen li gën ci moom mooy jubóog borom këram. Doom li gën ci moom mooy jubóog waajuram. Ñett yi bañ ko xamee rek moo indi xaj lépp. Kon nag aj ji toftale na ko yow mii nag di xaj yi yaa demoon njëkkee nga Madinatul Munawwara, Dal nga ca hôtel ya, jógee ko nga Sénégal dem nga dal ca hôtel ya. Ba nga demee dal ca hôtel ya, waxtu wu jot del dem ci jàkk ja dem di julli ji. Sa yoon wu njëkk wa boo demee julli ñaari rakkaa ci biir jàkka ja, nuyoo ko jàkka ji, door a dem siyaare ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga paree randul tuuti nga nuyu Aboubacar siyaare ko. Soo paree randul tuuti kem xasabu nga nuyu Omar ibnu Xataab nga siyaare ko. Ba nga ca bàyyee koo xéegal tuuti nga laajte Baqiya, fa ñu denc saxaaba yi gën a bëri ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mag ñu tedd nekk fa ku mel ni imaamu Malik. Boo fa demee siyaaral foofa, soo ko defee ba pare nga noppalu ànd ak gaa yi dem defi kullu siyaaraat. Da nga dem masjidul qiblatayni, da nga dem Quba, da nga dem tamit ci maanaam Uhud, mën a siyaara ji Hamsatu mooma di jàmbaaru lislaam ja. Ko defee nag nga ñib siwaat, waxtu wu jot nga dem di julli ji, di ko def, di ko def, di ko def ba fan yàlla fa gaa ya may nga man ko fa. Bu sa jën fukki julli yu matul tamit te commission baa ngay dem, demal nga ànd ak ñoom. La ngay fa ngay dem fii nga bàyyee ko benn rakka boo fi julli junney rakka la, fële nga jëm rakka boo fa julli 100 000 rakka la. Kon nag bul xëccoog ñi la ànd ak. Sooy dem boo ragalee fële di loolu fa doy fa foofa maanaam xat sangul nga xarmale di lil say cugg cugg ci sa hôtel bi, wat sa kawaru naq, yor sa kawari poqataan, dindi yeneen kawar yi ñu war a dañal yépp, dugg ta yëkk ubbi sens bi, sangu comme sangum janaba, xéene ci xarmal, duggal ci hôtel oto ya. Soo demee ba yegg nag Sul Xulayfa nga wàcc ca jàkka ja, commencé nag léegi xéene sa xarmal gi ci ak xéene xale aj gi ngay bëgg a def nag. Fekk yaa ngi woddoo woon beesal ko, nga jël tamit sa teraxlaay teraxlaayoo ko, sol sa daldi carax yi. Su ko defee julli ñaari rakkaa, sumil daal yi nag ba jamono ji ngay julli moo gën a nekk yar, moo gën a nekk teggin. Donte maanaam dàll bu laabee mën naa julli, waaye lu ci mun na xam nag summi ko. Su ko defee léegi nag nga xéene da ngay def ifraat, waxoon naa la ko, wala tamattu wala xiraan. Ba nga ko defee ba pare xéene ko ca nag, def nga ko, dugg nga ca liggéey ba ca labayka wu, yaa nga dugg ca oto ya continuer labayka wu jëm Màkka. Ba nga demee tamit rek bu ngeen tegee seen bagage ci hôtel yi rek, ànd la commission bi ngeen dem ca Màkka, ngeen dem kon ca Kaaba ga. Soo demee yaa ngi wax labayka, booy xeeg Kaaba ga rek bàyyil. Ba nga demee dugg leen ci buntu ya fu ngeen mën a duggoo. Su ngeen ñëwee ngeen dem ba tolloog fi xajarul aswad tollu, nga fóon ko. Su ko defee yëkkati sa loxo wax commencé wax allahu akbar, wër ko juróom-ñaari yoon. Su fekkee mënoo ko, yëkkati sa loxo rek nga teg ko ci fóon loxo bi ne allahu akbar, bisimillahi allahu akbar, continue. Soo ko mënu yëkkati sa loxo rek nga bisimillahi allahu akbar, continue ba muy juróom-ñaari yoon ya ca wër ga noona, càmmooñ nga koy wëree. Ñetteeli koñ ba di rukkunul yamaan yi, saa yoo fa heggee tegal sa loxo nga fóon loxo ba. Su juróom-ñaari yoon yi matee nga julli ñaari rakkaa ca maqaamu Ibrahima, mooy ca gannaaw bul booba. Benn bi fatiha ak qul yaa kafiruna, benn bi fatiha ak lixlaas. Soo paree demal ca multasam nga ñaan fa say soxla ak ñi la bàtt li ñaan ñëpp. Ba ndoxum sam-sam mi jërëtul sonn, foo dem ña ngi ko fa def nga barkeelu ca. Su ko defee dem yéeg ca Safa, boo fa taxawee rek yaa ngi seen xajarul aswad, nga xool ko bu baax, yëkkati sa loxo. Su ko defee tamit wax allahu akbar, ñaan say soxla. Man ngaa jàng foofa sa inna safa wal marwata boo ko mënee, soo ko mënut bi nga ñaan li nga man rek, départ nag dox jëm marwata. Waaye boo toll ci diggante ñaari làmp yu vert yooya nga xaw a ñukki ñukki tuuti. Su ko defee tamit nga dëpp ñëw defaat ko, defaat ko ba muy juróom-ñaari yoon. Yaa ngi commencé woon safa waaye marwa ngay jeexalee. Soo paree demal nga ñibbi sa hôtel ya. Waxtu wu jot soo ko mënee ñëwoon ngay julli si ci jàkka ji. Saa yoo julli see tamit nga am occasion rek wëral kaaba gi, ndax foofa comme yow saa bees nga bëri looy wër moo fa ëpp doole ci naafilay ay rakka. Soo ko defee def ko, def ko bañ ne bisab juróom-ñetteel bi mu ne gannaaw suba la ñu tabaski, takkal say bagage nga dem fanaani Minan. Ba fanaan nga fa julli fa tisbaar tàkkusaan, wàññi leen. Fanaan nga fa julli fa gexe, wàññi ko. Fanaan nga fa julli fa suba, kenn du ko wàññi. Takk nga say bagage yaa ngi jëm Arafa. Ba nga demee Arafa tusubaar ak tàkkusaan nga wàññi leen te boole leen. Fa nga nekk ci tudd yàlla ka jàng alquran ak ñaan ba jant bi soxee la fa. Bu jant bi so rek gaawal nga dugg ca oto ya, toogaale di xaar ñi dóor kënu ga. Buñ koy dóor rek départ leen. Su fekkee amoo oto, buñ dóoree kënu ga ba pare ci bul yàkkamti mukk nag te dóor di départ te dóor guñ kënu ga, nga door a dox nag wala nga war dak. Su ko defee nag jëm fële ca Mustalifa. Soo ñëwee Mustalifa foofa nga wàcc fa julli fa timis ak gee, jërul yàkkamti, jëlal sa sajaada nga tëdd foofa, nga fanaan fa moo gën. Soo fanaanee ba bër set nga far juróom-ñaari xeer takk ko denc ko bu baax, dem ba masharul xaraam nga ñaan fa say soxla ba bër set. Bu jërul yàkkamti, bis bi yaatu na te lii moo la fi indi. Su ko defee nga dem ba ca Minan, jabratul xaq ba mooy ba féetee kaw tolloog ki wetu Màkka, nga sànni fa Juróom-ñaari xeer par benn da ngay sànni di wax allahu akbar. Ba mu paree nga départ jëm nag, bu la neexee nga wattu foofa sax ba pare. Su ko defee nag départ jëm Màkka. Dana xat nag, bu xatee ba mënoo kii doxal rek ru ànd ak gaa yi. Su ko defee léegi boo demee ba Màkka nga duggaat ca biir jàkka ji, génn ko, dugg ca dem sa Kaaba ga. Boo demee nga seet fa xajarul aswad toll, nga fóon ko, waxaat bismillahi allahu akbar, continuer wër ko juróom-ñaari yoon. Soo ko mënut nga yëkkati sa loxo rek teg ko ci, fóon sa loxo bi. Soo ko mënut nga yëkkati loxo bi rek nag bismillahi allahu akbar, wër ko ba mat juróom-ñaari yoon. Su paree nga julli ñaari rakka ci maqaamu Ibrahim fa nga ko julli woon, jàng la nga ca jàngoon, fatiha kafiruna, fatiha ixlaas. Boo paree nag léegi demal nga ñibbi ci sa hôtel ya nga daloon, summi sa yére Sénégal yi nga soloon, nga sangu, sol sa yére, jëndi sa armal ya, sol sa yére Sénégal yi, parce que xewee ko nga xewee ko goo xam ne bu ndaw la. Su ko defee léegi nag nga jël say bagage dem gaaw dem ñibbi Minan. Gis boobu nag ñu bëri dañuy riir, am na ñoo xam ne ci ëllëg sa nga leen door a gis. Lu ci mën di am boo demee Minan nag nga nekk fa fanaan fa ba bër set. Bu bër setee gannaaw ba nga jul tusubaar la Maalik gëm, nga for 21 xeer door a dem nag jëm ca fa nga ca jamra ya. Boo njëkkee jamratul ula nga sànni juróom-ñaar par benn na ngay sànni di wax allahu akbar, bismillah allahu akbar. Bu paree ba juróom-ñaar ya mat nga taxaw ñaan lu yàgg. Soo paree dem ca bu ñaareel ba muy wusta, nga sànni juróom-ñaari xeer par benn, taxawaat ñaan. Nga dem ca bu xàq ba ba nga sànni woon nag nga door faa sànni juróom-ñaar par benn, nga départ nag door a demaat ci sa dal ba noppalu ji. Dana métti nag diggante bi da nga koy dox te fi Sénégal yi dal ak foofa dafa sori, dana mat presque 2 kilomètres yoo xam ne da nga koy dox, te dox foofu dafay xaw a kekkee, day xaw a naqari. Waaye lu ci mun di xam liñ la digal ci aj rek, maanaam kii na ko noonu ngay def na ba mat 3 fan. Su fekkee da ngaa def taaxur, boo defee taajul nga def 2 fan ya, su paree nag aj gi jeex na, ñibbil Sénégal, ñibbil Màkka, nga xaar sa vol bi kañ la. Buñ ne la suba ngeen di dem kat wala tey ngeen di dem, mu xaj fa, nga gaaw fexe ba xajal ko fa dem defi tawaaful widaa, tàggu kaaba gi nag. Léegi nag sa liggéey bi jeex na, dem nga ñibbi. Ba nga ñibbee noonu nag sax bu la neexee mën nga faa umra pour mën koo toftale diggante fi nga xam ne sa vol bi ak foofu xaj na fa, ndax umra moom yàggut, dégg nga. Léegi nag boo xarmalee li xarmal tere lay wax, moo tax mu ne wa mën a tere na al ihraamu xarmal saydal bari rëbbu jéeri, rab wuy ko jóg jéeri rek kenn du ko rëbb boo xasee xarmal. Fii qablihi aji nekk la ca ja aji saawu fay. Soo reyee dañuy seet ñaari borom xam-xam ñu ngi ko jàngee ci alquran, ñi xayma rab woo wan la tolloog. Rey nga bodoom ñu ne ah moom ak bëy a tolloo nangam ak nangam, wala moo xara tolloo, wax la ko fam tolloo, nga rey jënd rab woowa noonu joxe ko. Su fekkee ne mënoo ko, ñi xayma ko la mu war a mën a jar, lu muy tolloog lu mu war a mën a jar ci xaalis, loolu lu mu war a mën a jënd ci dugub, dégg nga de. Soo ko mënut, buñ xamee ba xayma ko la mu war a mën a jënd ci dugub ba xam ko, ñu ne nangami mut lay toll, mut bu ne nga xoor ko, dégg nga de. Waxa xarabin jiit, dégg nga, ilaa laakal fër saaka lu mel ni janax, janax mën nga ko rey day yàq. Waxa xarabin ak jiit maxal xiddaa ànd ak liccin, kalbin ak xaj aqoorin bay xiir waa kon di songe, waxayatin ak jaan maal xuraa bi ànd ak baaxaañ is ngir yii ma tudd ya juuru dañuy jalgati, moo tax yi mën nañ leen a rey. Wa mën a tere na moom xarmal ba tey al muxiita aji peek bi loxo du ci cër wala bi naf si loon ci ràbb la, lu ñu ràbb nga wërale ko sa loxo yi wala nga wërale ko ci sa ndigg li, tere nañ la ko. Booy montoor na mën nga ko takk ngir xool heure, wala aw xaqadin, wala pas-pas luñ fas la takkalante ko, dégg nga. Xaatam ni ki jaaro xaqadin ne xam ne ñoom sa jaaro doo ko takk. Wa seew, dégg nga. Wa tere na ba tey sitra ak nëbbu lil wëcc yi, xam ma na lañ la wax, waaye sa xar-xaram na nga koo bàyyi sa bopp bi comme góor nga jarul nëbbu. Ay rë sa wala bopp ba maa ci la nga xam ne, dégg nga, yoo adu def na xadu ko saatira muy aji nëbbu. Laakin li fi nekk inama tan noonu daal def na tere unsa jigéen lub sa xufaasin sol ay gants kasaa naka noonu saturun ak nëbbu li wa ci ñeel xar-xaram ba uqisaa jàppeef na ko. Laali si tirin du jàkke loo xam daf ko suturaaloo rek ngir daw fitnaay góor ñi ci fitnaal leen ak yooya. Moo tax yenn yi ci irakien yi da nga gis ñu jël benn morceau bu ñu def nii nëbbee ko seen yenn xar-xaram yeeg yooyu, wala ñu muuroo ko noo xam ne kenn du leen mën a fitnaal te ñoom tamit duñ mën a fitnaal kenn, dégg nga de. Su ko defee nag kon boo xasee xarmal lu peeg cër, luñ ñaw, luñ ràbb, luñ fas, luñ takkalante, booy xarmal bàyyi sa xar-xaram bay sa bopp bi ñu feeñ, waaye bul jël loo xam ne da nga koy jéem a suturaal, loolu dañ la koy tere, bul muur sa bopp bi ak yooyu. Danañ tere jigéen ji mu sol gant, Danañ tere jigéen gi muy muur xar-xaram lu dul ci loo xam ne dafa ragal fitna, wala muy loo xam ne daf ci jublu rek ngir gën a sangewu. Wa manaa tere na moom xarmal tiiba gëtt, wa duxnan ak diw, wa dara xam leen lor teeñ, sa teeñ yi doo ko sax sànni, wa ilqaa wasaqin ak sànni tilim tilim, foofu di ndagg weex, saar ak kawar yépp dañ la koy tere. Moo tax mu ne wa yaftadi dana njotu li fi'li ba'di ma zukir, ci jëf leen loo xam ne tuddeef na ko, minal muhit lu ko diree ca aji peeg jooja mu waxoon la ci njëlbeen ga, li hunaa ba fii te moo ci mujj, boo inoo fi ndara ngànt la, bu la dalee da nga def fidyatu. Dégg nga de, kon yii yëpp dañ la koy tere. Moo tax tere nañ ci xarmal jëfandikoo gëtt, misk, anbar, kaafoor, xuut ak yeneen yu mel ni yooyu tere nañ la ko. Dana war ci yooyu boo ko jëfandikoo ca laal nga def maanaam fidyatu njotu. Dégg nga de, tere nañ ba tey ci ku xarmal laal diw, doo diw sa bopp beeg yooyu dana xaraam. Dégg nga, yépp luy diw muy lu niin dañ la koy tere. Dégg nga de, ngay diw sa sikkiñ beeg di diw sa bopp beeg ak mbooleem yaram bi dañ la koy tere. Boo ko defee da nga def fidyatu. Juróomeel bi bokk nañ ci lañ tere ray teeñ wala sànni ko wala dañal tilim tilim wala dagg ay wex wala dañal ay kawar, yëpp dañ la koy tere. Boo ko defee ci kenn ci yi ñu tere da nga def fidyatu. Dégg nga de, moo tax mu ne doonte ngantaa tax nga def ko tamit da nga def fidyatu ci ko mu ci mbir yooyu. Moo xam da nga ko def ci lu doon ngànta wala nga def ko ci ngànta, ñoom ñëpp ñoo ci xam ci yooyu yëpp. Dégg nga, pour fidyatu bi nag ci kenn ci ñetti anam yi, benn benn da ngay rey gàtt bu la li dalee. Dégg nga de, moo xam nag wala gëlëm wala am xar wala bëy, wala nga lexal 60 miskin. Dégg nga, miskin bu ne nga jox ko muut wala nga xoor 3 fan, xam naa moo ci gën a yomb. Lii bu la dalee lii ngay def. Ñu ne nag buy benn kawar ñaar yooyu, bu fekkee ñetti karaw jëm kaw, am nañu wax sax nag karaw yi foog mu mat 10 dem noonu. Dégg nga, wa manaa tere na nisaa jigéen, boo xasee xarmal doo joteeg jigéen. Wa afsada yàq na sax xaj ja jimaa boolo bu boolo jigéen a yàqu na. Ilal ifaada ba nga defee tawaaful ifaada, nga defee tawaaful ifaada yëpp xaa dana des nag imtinaaw tere ga. Boo xasee ba nga defee tawaaful ifaada, boo xasee tawaaful ifaada nag yenn yi moo ci li def ko taxallul asxar ka say di ni ki bu mooy des su ma baaqi maa xat mu ne topp dese way des loo xam ne tereef na ko bi jamratul ula ba si jamra bu njëkk ja. Fekkoon ne jamra xoon nga nag def nga xàq ba yàlla du ko def tawaaful ifaada. Yaxil nag dana xeweeku, dégg nga, dana dagan ba ngay sànni jamra bu njëkk ja. Yaxil nag dana dagan fasmaha déglul loolu. Kon gis nga tere googu ñu tere woon la tere jege jigéen ak rëbbu day continuer ba ngay defee tawaaful ifaada. Waaye nag koo xamee ne dox na Safa ak Marwa njëkk muy def taxawaayu Arafa, da ngaa doxoon Safa ak Marwa, dégg nga de, moom la ñu wax de, kooku la ñu wax ne ko foofu la xem tawaaful ifaada. Waaye ko defu doon Safa ak Marwa bi foog nga def kon Safa ak Marwa. Kon dégg nga taxalul amagut lu dul mu dox gannaaw bi nga xam ne def na tawaaful ifaada, te mooy kay def xiraan, te na ma ko waxee, kay def kon tamattu ko. Wa yi des nag yi nga xam ne dañ ko tere muy koddaay ak laal gët ak diw ak dañal cuggu cuggoog, kooku moom dañ la ko tere feek ba ngay xewee ko ci sànni jamra, jamratul xaq ba bi sama xeet ba. Boo xasee sànni jamratul xaq ba nag wax naa la ko, mën ngaa sangu, mën ngaa diw, mën ngaa def yooyu yëpp nag. Daanaka kon li ci des yëpp tereetuñ la dara daanaka. Wa jaasa dagan na istislaalu kerlu bil murtafi ci lu yëkkatiku. Boo xarmalee mën ngaa kerlu ci garab, mën ngaa kerlu ci tabax néeg, kon fu ñu fanaan dana nekk problème bi. Mën ngaa kerlu ci xayma yi bergen yi. Dégg nga de, laa fil maxaa mili du caakeen ngir teg yi, teg yooyu nga xam ne gaa yaa koy def ci gëléem ya, buñ paree defaale mbaar ca kaw, yooyu dañ la koy tere. Wa suxdufun ak suxduf faxli na nga wattu loolu. Dégg nga de, del maxmal wala suxduf moom tamit façon keral la yi ñu def ci yoom ñaar ñëpp ci gëléem yi, yooyu yëpp dañ la koy tere. Ñenn ñi dañuy jël maxaamil def ko muy palasoor, wa suxduf muy teg yooyu nag di yi ñuy teg noonu def ko am mbaar ca kaw. Doo mën a jël palasoor di ko palasoor loo, doo mën a jël tamit suxduf muy teg yooyu ñuy def ca kaw gëléem ya di ko ko tegoo. Ngay wax ne wa sunna léegi nag jeex na, xaj jeex na, xumra lay wax. Dégg nga, wa sunnatul umra sunnaay umra fa faxalaa na nga ko def. Leneen nga ne fa faxalaa na nga def sunnatul umra sunnaay umra.
Kama xajja comme ni mu xajee woon. Waaye nag wa ahrima na nga xarmal nag ba nga koy fii Tanhim. Tanhim bi daal doon wax nag, Tanhim génn na Màkka tuuti. Soo xajee ba pare bëgg a def umra da ngay dem Tanhim nga xarmalee fa. Dégg nga de? Wax li xam na nga watu isra saayayka sa jeexitalu sa dox, wa qasira na nga wàññi. Nga boo pare wàññ nga pare watu nga wala nga def duufu, wa qasira wala nga duufu. Tax yi la xeewe ko nga min xaa ca umra ba. Ah, umra moom lu gàtt la, léppam biir kaaba gi rek la. Su fekkee da nga fay jugee koo woon nag dem di umra ji, bu la neexee boo demee ba ca sa hôtel yi ci Sénégal, ca hôtel yi foofa ca Màkka, bala ngaa xegg ca xurum ja, ca xilla ja rek mën ngaa xarmalee foofa. Waaye su fekkee da ngaa xas dugg biir Màkka nag war a dem umra ji, da ngay génn nga dem ba Tan'im ca xilla ja nga door faa xarmalee. Dégg nga de? Wa kasira na nga bëri tawaafa wër kaaba ga, maa dumta fekk sax nga fii Màkka te ca Màkka. Bëri bëri wër foofa ci saabees moo xëpp yool kook bëri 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 julli ay ràkka fa. Mooy yow mu fa dëkkul rek laa bëgg a tuddee saabees, donte saabees sax dañ koy wax koy ki door a xaj bu njëkk. Waaye la fa xaj lu mu bëri bëri tamit daal comme yow dëkkoo Màkka rek na war a tawaaf yu bëri. Wara na nga sàmm alxumrata xumra ji, alxurmata xurum ja. Xurum dafa foor, yonentu moo piqué woon xumra ji, xurum ji. Am na côté boo xam ne 7 kilomètre, am na côté boo xam ne 10 kilomètre ak nangam. Li jaani ba fu wàllu néeba wasit na nga dolli fil xidmata ca liggéey, bokk ci ñee liggéeyal joxe xidma ca liggéeyu jàkka ja, setalal, baleel, fobeereel, boo ko mënee joxeel sam-sam. Wala si mi na nga taxoo safa sàppe su njëkk sa, teel a dema la koy mën a may. Fa in azamta boo dogoo ala xurubi ci génn nag pour ñibbi, tuuf na nga wër kaaba ga kama alimta comme na nga ko xamee woon, te mooy tawaaful widaa. Moom mii dafa mujjee siyaara yonent bi, moo tax mu ne wasiir na nga dox li qabril Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi adabin ànd ak teggiin. Wa tajibu dana war niyatun xéene li kulli matlab, wa tujib la kon dana nangu, def na nangu fa niyatun xéene, wa niyatun xéene tujib, dégg nga, tujib dana war foofa tamit, tujib def na nangu fa li kulli matlab ñeel bépp càkkutéef. Doxal jëm ci sa kabru yonantu ba ànd ak teggiin ak xéene. Foofa loolu la kon bi adabin wa niyatin. Tujib def na nangu fa li kulli matlabin ñeel bépp sàkkutéef. Foofa loo fa ñaan yàlla nangu ko, loo bañ a xam bu ko fa ñaan. Sallim nuyu la alay ci sayyiduna Muhammad, su ma si topp nga dolli siddiq, asalaamu alayka ya rasulallah, nga siyaare ko. Boo xawee yaa fus naar ya dàq la, nga taalal say loxo ñaan, ñu naan la xaraam xaraam, xëccoo ak ñoom rek dëgër dëgër lu. Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul. Su ma si topp nga dolli siddiq ci jëm ci Abubakar Siddiq ñoo dend. Suma ilaa Omar topp ci Omar ibn Xataab mil te yàlla nga xam tawfiq ak dëppale. Borom téere bi ku baax la. Waxlam xamal bi anasal maqaam naka bii place yustajaabu def na nangu fa ñaan, def na nangu fii ci moom duwaaw ñaan. Fala tamil la bul yokkat min tilaa bi ci sàkku. Wasal nang fa ñaan safaatan rammu, moo gën nga fay ñaan ñaareel. Waqat man ak mujj xasanan gu rafet, ñaan fa mujj gu rafet. Wa ajjili na nga gaawe al awbata dellu, sa liggéey bi jeex na, isnilta ba nga xam ne mun naa mbébét, bul xatal màkk ñibbil. Ñoom sax boo fa bëggee xatal ñu ramaas la. Wa duxul na nga dugg booy ñib si duxan yoor yoor, booy ñib si sa kër, borom kër yori jabar warul bett njabootam guddi. Waaw, sëñ ndeysaanam suñu waaju baax ja Cheikh Tidiane Gaye, yàlla na yàlla yokk leeram, suñu xarit la woon, mu ne ma hadis bi yonent bi ne kuy ñib si na nga jaar ca jàkka ja nga julli. Sëñ Haadi Touré laa gis mu jëfandikoo ko. Sëñ Haadi Touré saa yu musaana tukki buy ñëw muy guddi ca jàkka ja lay fanaan, toog fa ba julli yoor yoor door a dem. Benn bis fa la toog ba julli yoor yoor, yéen yoon ni benn siis siise ne ko boo yëkkatee sama sajjaada ba nangam ak nangama fa. Kooko gis fekk ubbi ko fekk fa xaalis bu bari, xaalis ba tasaarooxee mu sàcc ca 1000 francs. Foo ne sëñ bi xamu ko. Ba mu ñëwee nag jox jox ba mu jeex, sëñ bi ne ko des na 1000 francs jox ma ko, borom kas fu la woon. Waaw, mu ne nag moo kon waaye ñun nag da ngay gis koo xam ne da ngay ñib si guddi ne përax sa biir kër, man nga faa fekk loo bëgg doon fekk jigéen ñi dañoo sàggan, kenn du leen bett, waaye da ngaa war a yëglu. Moo tax mu ne wadduxul duggal doxan yoor yoor wa sab nga àndoo hadiyata suróori, hadiyaay mbégte. Te loolu rek mooy sërite. Borom kër bu bëggee bu tukkee ñu namm ko nay indi sërite, wutal sërite bu baax ilal aqaarib jëmee ko ci jege ñaale ya wa man ak képp koo xam ne dóor dana wëndeelu bi ko ci yow, xarit bu ñëw seet si la nga ne ko sëñ bi jàppal ci lii, baax na ci dem. Xam naa benn bunt bi nag moo ci des mooy baabu tasawuf bu ñu
La ilaha illallah.
Abu mabadi tasawufi wa hawaadi taarrufi, buntu boobu lay jàngale, muy buntu bu mujj ci téere bi, muy tekki ne dafay matal lam ñu dëxaloon ca commencement ba, ne woon ñetti fànn rek la téere bi di jàngale. Fànn bu njëkk ga mooy tawxiid, sukkandiku waayam moo doon imaamu Ash'ari yi. Fànn ak ñaareel ga moo doon fiq, kilifa gëm ci jël di ci sukkandikoo mooy imaamu Malik radiyallahu taala anhu, kilifa gu tedd googu géejowu ci lépp, nga xam ne yonent bi junjoon na ko te fekk ñëwagutoon. Moom imaamu Malik da doon wax ne nit ñi de dinañu takk laxasaay di sàkku ji boroom xam-xam, waaye mënuñoo am boroom xam-xam bu mel ni boroom xam-xam bu nekk Madinatul Munawwara. Ñu ne hadis boobu imaam Maalik la doon yonent bi junji. Nekkoon ko amoon cofeel ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madina ak la ko wër, du fa sol dàll, du fa war bax la, ndax mu ne bu ko defee mi ngi mel ni mi ngi dox wala mu war ci kaw Sayyiduna Muhammad. Cofeelam googu ak xorma googu moo ko mayoon, nee na musuma fanaan ñetti guddi rek yu toftaloo ci Madina lu dul ba gis naa Sayyiduna Muhammad. Mu jigi sax mu ne benn guddi munuma fanaan benn guddi gu ma gisul yonent bi. Maa bittu laylatan fil madina illa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ndeysaanam bu daan jàngale wéer gannaawam nga ca keno ba, moo daan wax ne wax ju nekk danañ ca jël, danañ ca delloo, ba mooy waxi kii tëdd fii di Sayyiduna Muhammad, waxam léppam lañuy jël, duñ ca delloo dara. Imaamu Malik ku bëggoon yonent bi la ba doon na jàngale jiit fett ko, waaye terewul rek fekk man ci xadis ba ne du ko dog. Ba mujj gi ndongo yi gis xar-xaram bu soppeeku baag la ci xajoog tàngooru yaram wa, ñu laaj ko ko. Gannaaw ba loola pare mu ne daal dafa doon jàngale xadis bi, jiit ji fett ko, jiit ju ko fett na du tax muy dagg waxi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko amoon fulla la, nanguwutoon ko koy dab ci mbedd rek di ko laaj masala wala nga koy laaji xadis, day bëgg bala nga caa wax, bala caa wax fekk parfum wu na solu ba toog ca gàngu naayam nga ngir xormaal xadis waxi yonent bi nga door di ko ca laaj. Imaamu Malik mooy ki njëkk a taalif ci fànnay xadis, moo ci indi téere boobu ñu tuddee Muwatta, te fekk tamit dafa gént gis yonent bi mu ne ko tëralal yoon sama xeet wi, moo indi téere boobu di Muwatta, moo tax mu tuddee ko ko watti li ummati tariqan, moo tax moo indi téere tuddee ko Muwatta. Gannaaw si gi nag ci la yeneen téere yi commencé di feeñ, ndax ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam du xaddis yi ñi dañ doon mokkal, waaye duutoon luñ doon dajale rek. Abubakar tamit ba mu ñëwee dafa hittewoo woon dajale alquran, waaye duutoon xaddis yi demeet ba tax na dajale xaddis yi ci gannaaw ñeenti saxaaba yu mag yi ci la door a xew. Omar hittewoo woon na ko waaye mujjutoon am. Kon kooku mooy lenn ci imaamu Malik. Yàlla xormaaloon na ko ñetti fan yu ne benn yoon lay dem toilette. Ànd ak loolu lépp daana wax ne xeres naa yàlla ci sama baagante gi ci toilette bi, te pourtant ñetti yoon, ñetti fan yu ne benn yoon. Kon ki nga xam ne nag benn fan dana dem lu mat juróom benn yoon, kooku kersaam war na koo rey. Moo tax nag kon bu jeexalee téere bi ci tasawuf dafa ñuy dëggalal lam ñu dëgaloon ne wa fi tariqati Junaydi Salik, moom la mujjee woon ca ñetti fànn yooya. Moo tax nag moo di kitaabu mabaadi tasawuf, lii mooy bunta tàmbali waayu tasawuf, wa hawaadi taarrufi, te nekk yuy gindee jëmee ci xamlu. Mabaadi jamoo mabda mooy tekki tàmbali waay, waaye nag buñ ko waxee ci istilaahu usuliina yi mooy loo xam ne maa yatawaqafu alayhi almaqsuudu bi wajhin ma, bi wajhi ma, wala yaxlu tawaqufu almaqsuudi alayhi, imma an yakuna bi ictibaari maarifatihi aw bi ictibaari shuruuci fihi aw bi ictibaari albaxsi an masailihi. Kon mabaadi bu ko usuliyuuna yi waxee rek mooy loo xam ne dana taxawee ca la ñuy jublu ci anam gu mën a doon.
Loo xam ne taxawuwaayu la ñuy jublu du mën a dem bàyyi ko fi. Loola nag mën naa nekk ca xalam la ñuy xam, wala xalam ak la ñuy xaraf pour war koo def, wala xalam ak la ñuy gëstu ci ay masala. Su fekkee dafa taxaw ci xalam ak la ñuy xam, bu nekkee ci wàllu maanaa ñu tuddee ko xaddu, bu nekkee ci wàllu xam boo xam ne faw dafay nekk luy war xam nga ca mawduu ba, ca baat booba, ca wàllu baat ba, dégg nga, wala mu taxaw ci wàllu xalam ak la ñuy sóobu, wala ci xalam ak dayobaat la ñuy jublu, kooku ñu tuddee faidatu, ak ci maanaa mu mel noona muy maarifatul fadilati. Su ko defee nag kon yooyu lay bëgg a wax ci nii, moo tax mu tuddee ko mabaadi jëmoo mabda luxatan, waaye istilaahan wax naa la lenn la ca too li ci suufi yi ne yi wax. Kon bunt bi mooy tàmbali waayu tasawuf, moom lay bëgg a wax. Tasawuf moomu nag jar naa taxaw, baat bu bees la bu juddu gannaaw yonantu bi ak saxaaba yi, waaye nag melokaano wi ak comportement bi moom mosut fee jug, mosut fee jug, ndax ci la yonantu bi yàpp ay saxaabaam. Moo tax baat bi juddu gëm juddu tax na ñi xamut ñu ngi koy jéem a biddaaxal, naan baat bi biddaa la, amul xaruwaay, mënuñ ko indil benn fi'l, ñu baat tasaw bu wax ci baatu fi'l, ban fi'l la bàyyee ko. Ña ñuy joxoñ bay wane ne tamit ña ko ña ca nekk ci bidaa rek lañ nekk. Ñooñu di ko wax di maanaam mutasaw, maanaam ahlu salafiya, mën nañ leen a delloo mbaatab salafiya amut ci alquran. Baat bi mënoo wax benn ban xaruwaay la baat bi xaroo, ndax boo ne moo ñu jiitu ñu jiitu ñu ne nga ca, ñu yàgg ña rek, ñu yàgg ña lu ne nga ca di dégg nga de. Kon alquran ci boppam dafa nekkul xaamuus buy peeg mbooleem baat yi, loolu taxu koo jug, rawatina ay baat yu bees yeeg yu mel noona ñëw di ko peeg taxut koo jug, dégg nga. Su ko defee kon nag wax dëgg yàlla ku mën a tudd, ku mën a nangu salafiya te muy baat boo xam ne rotul ci alquran, rotul ci sunna, nekkutoon luñ xam loo xam ne mu rot ci làmmiñu saxaaba yi wala làmmiñu taabiina yi wala taabi'i taabiina yi. Su ko defee kon daal ku nangu loola war ngaa mën a nangu baatab tasawuf bi ngay contour ne gisuñ benn xaruwaayam. Te nag baatab tasawuf moo fi jiitu salafiya, ndax ki njëkk a wasafee di ko tuddee suufi yu mooy Abu Hashim, te loolu mi ngi xew bi gàddaay gi amee 150. Salafiya nag biñ fay yàggut 1800 rek nga fi dégg gaa yi commencé na ay 1800 ak jëm 1900, te ci deexitalu 1800 yi jëm 1900 ci nga commencé dégg sax salafiya, wala sax ci 1900 bi salafiya yàggut, dégg nga. Te baat bi muy baatab tasawuf dëgg-dëgg moog yeneen baat yi rek ñoo fi am. Dafa am loo xam ne saxaaba yi daanañ ko pratiquer te taxutoon baat ba juddu, fànn googu juddu. Lu mel ni naxu, jamonoy saxaaba yi ko nañ ci leen ilmu naxu yi xamuñ ko, waaye préwu ñu ngi ko doon pratiquer, di rafaa mubtada xabar ja, di rafaa faa'il, di nasab mafool ya. Xamoon di pratiquer lan mooy ismu mafool ak ismu faa'il, waaye xamuñ woon loolu. Koo ci noonu li ana ismu mafool, lan mooy ismu faa'il, lan mooy mubtada, lan mooy xabar, lan mooy maanaam siixatul mubaalaxa, siixatul mushabbaha ak façon baat yooyu xamuñ ko woon, waaye terewul nag ñu ngi fi woon. Lu mel ni fànn ak balaaxa dugutoon luñ xam baat bi ci judduwaay bi xamuñ ko woon, waaye ah kay ñu ngi ko doon pratiquer ci seeni wax. Lu mel ni xam-xamu fiq koo ko ci waxoon du ko xam, rawat na nga naan sujoodu sahwi, sujoodu qabla salaamat, sujoodu ba'da salaamat, bu yoxul ajaal yeeg nawaaqidul wudóog yeeg, waaye nag ñi ngi ko doon pratiquer comme suñ daan ñu daan pratiquer ba balaaga ci majaasu mursal ak majaasu aqli ak istiaaraak Tasrix, dégg nga, istihaar tasrixiya wala kinaaya ak yu mel noonu, yooyu yëpp ñu ngi ko doon pratiquer ci seeni wax mu cay feeñ, waaye nag fànn ji ak baat bi duwutoon luñ xam. Comme ni hadis kooku ñëwoon ne leen lan mooy mustalahul hadis, la wax ko Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak saaba yu mel ni ñoom xamuñ ko woon. Dégg nga de, rawatina nga leen di laaj ay hadisu mursal, lan mooy hadisu mawquuf, lan mooy hadisu marfuu, xamuñ ko woon, waaye ñu ngi ko doon pratiquer. Xam nañ hadis bu wér, te hadisu marfuu mooy hadis bu wér rek. Mawquuf xam nañ ko, benn muy mawquufu saxaabi yu mu wala muy yeneen façon mawaqif yooyu ñu tuddee mawquuf. Wax joo mooy loo xam ne xeggul rek ca yonantu ba, di wax na di wax na waaye xeggul ca yonantu ba. Dégg nga, saxaaba yi kenn gënul leen woon a xam xam-xamu tajwid buñ ko doon jàng di ko pratiquer, waaye boo leen toogoon nga leen laaj izhaar, ixfa, xalqalatu, gunna, maddu laasim, maddul badal, ci façon mustalahaat yooyu xamuñ ko woon, du wuñu woon lu juddu lu xamoon. Waaye xoolal Ubay ibnu Kaab ak alquran nam ju rafet ja ba yonantu bi yàlla ne ko demal nga déglu ji nga jàng, Ubay déglu la. Ba mu ñëwee wax ko ko, Ubay ne ko yàllaa tudd sama tur yi, mu ne ko ah kay mu tudd sa tur yi, muy jooy ngir kontaan. Zayd ibnu Saabit ni meloon ci alquran ba bañ koy dajale Aboubacar bokkoon na ci commission moom Ubay, Ali ibnu Abi Talib ak rafet ak alquran ja. Demeet kon yii juddu gannaaw gi du wutoon luñ xam ñoom, waaye nag ah kay xamoon nañ ko ndax ñu ngi ko doon pratiquer, waaye baat yu juddu yu bees yi loola moo ci amutoon. Noonu tamit la maanaam mbiram maanaam tasawuf mel, baat bee juddu gannaaw ga, waaye nag melokaan wi tasawuf di laaj te bu ko waxee te mooy set ci sa baatin mu wér, njëkk ngay set ci sa zahir, ni sa zahir bi mel fexe ba sa baatin bi raw ko. Loola saaba yi ci mënoon ñëpp, te loolu mooy tasawuf. Boroom téere bi nag kon loola wax na ci lu leer. Baat bi nag fu mu bàyyee ko, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri, notamment imaamu Saruq. Am na ñu ne baatu tasawuf mi ngi bàyyi ko ci baatu safa ji firi sell. Ñenn ñene mi ngi bàyyi ko ci baatu sifatu ji firi melo. Ñenn ñene mi ngi bàyyi ko ci baatu suuf ji firi ngëndal, ndax seeni borom ña ko melo dañoo xoyof. Dégg nga de, dégg nga. Ñenn ñene baat baa nga bàyyee ko ci ahlu suffa, te mooy ña dëkkoon ca jàkkaay Seyduna Muhammad ja sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga, nekkoon ahlu suffa, hadis bu ñëw ak aaya ju wàcc ñoo koy njëkk a mokkal. Ba tax na daal niñ définiree baatab tasawuf ña fa ñëw ca maanaaya, ay maanaam mat na 2000 maanaa ci waxin, ci lii la lii la, kii ne lii la lii la, waaye loolu lépp waxin yaa wuutee, waaye maanaama benn la, baat yaa wuutee ci waxin wa, kii ne lii la, kii ne lii la, ba mat 2000 ci niñ koy définiree, waaye nag maanaama menn la, mooy dëggal jubluwaay rek jëm ci yàlla. Loolu rek mooy melokaanu ñu na. Daa da ngay dem ci ñu ni la tasawuf mooy lan, ñu ne as suufi yu man safa qalbuhu lillah, ñu ne mooy xolam ba sell rek ci yàlla. Ñenn nga ne déedéet, suufi yu man safa min al kadar wamtalaa min al fikar wanqataa ila llahi min al bashar wastawa indahu zahab wal mudar. Ñu ne suufi yu mooy koo xam ne dafa sell ci jóge ko ci nëx-nëx, xolam ba fees tepp ci xalaat ci wàllu yàlla, mu dog mu dogu mbindéef yi jëm ci yàlla. Boo demee nag wurus ak xeer a xem ci moom, xàmmewul dara. Loolu mooy tasawuf. Ñenn ñe ne tasawuf mooy tarku kulli xawi nafsi, bàyyi bépp ci rëb bakkan. Ñenn ñe ne suufi yu mooy koo xam ne dafa jàppee deretam muy neen, xalalam muy luñ daganal, ku lu neex waay jël. Man yara damahu hadaran wa milkuhu mubaaxan. Ñu ne tasawuf an takuna ma Allah bila alaqa, nga ànd ak yàlla ci lépp, ci lu duhut benn xajuwaay, ci xaju ci lenn dara xajutut ci yow, du jabar, du doom, du xalal, du dara. Ñu ne tasawuf mooy koo xam ne tabaarakallaahu jikkoom dafa sell, mu takkaayoo jikko yu sell yi, raflewu ci jikko yu suufe yi. Kon yëpp lenn la ci maanaa yi, ci niñ koy définir. Doo ko doon topp nag par noonu par noonu ba mat 2000.
Waaye lu ci mun di xam boo leen boolee ñoom ñëpp daal mooy sidqu tawajjuhu ilallah, dëggal jubluwaay rek jëm ci yàlla, loolu rek mooy tasawuf. Kon loolu ñu ngi fi woon, saaba yi ci mënoon ñëpp. Su ko defee kon baat bee juddu ni baatu balaaxa juddoo ko, baatu salafiya juddoo ko, baatu naxu juddoo ko, baatu fiq juddoo ko, baatu wahabiya juddoo ko, waaye melokaan wee comportement bi mosut fee jub. Ci la yonent bi yar ay saxabaam. Loolu lay jàngale ci nii. Bu ko waxee rek nga xam ne lii saxaaba yi yonent bi ci mënoon ñëpp ak saxaaba yi. Mu ne wa tawbatun tuub min kulli zanbin ci bépp bàkkaar yu tëram boo xam ne def na fàggu ko, tajibu dana war. Bu la neexee nga ne wa tajibu dana war. Tawbatun tuub min kulli zanbin ci bépp bàkkaar yu tëram boo xam ne def na fàggu ko fawran ci lu gaaw, mutlaqan bàkkaar bu mën a doon, bu ndaw la bu mag la, bàkkaar bu dox sa digganteeg sa morom wala sa borom la lay tuub. Mu ne wahiya moom nadamu mooy réccu bi sartil iqlaa ci sartaat bu deeku wa nafyil israari ak dàq ak nuur. Yii de mooy tuub. Mu yokk ca ñeenteel ba ne wal yatalaa fa na dabaatal mumkin nan lu jàppandi la, te nga sànku sa digganteeg sa borom wala nga sànku sa digganteeg sa morom, fa istixfaari ngay mooy mbir muy borom ak jéggalu. Kon gis nga tasawuf la ca jiitu mooy tuub ba mbooleem ba bàkkaar bu dox sa digganteeg sa borom nga tuub ko, bàkkaar bu dox sa digganteeg sa morom nga tuub ko, te gaawee tuub ga comme xamoo kañ ngay dee ca nam gën a gaawee. Bor boo xamee bul ko yéexe fayal, gan bu ñëwee bul ko laaj bu kañ nga ñëw ak foo jaar ak yëpp di seet ndax añ naam añu teralal. Boo amee bàkkaar te kenn mu muccut ci bàkkaar ku dul yonantu yi, su boobaa tamit gaawal nga gaaw tuub. Moo xam bàkkaar boobu mag la, moo xam bàkkaar boobu ndaw la, moo xam bàkkaar ba dafa dox sa digganteeg sa borom, moo xam bàkkaar ba dafa dox sa digganteeg sa morom. Tuub nag ñetti sarta la am ba ñeent. Bi ci njëkk mooy nga réccu bàkkaar boobu lu taxoon nga di ko def, mu réccu ko di ko laqatu ci sa xol di ko mettit lu. Ñaareel ba nga buddeeku ca bàkkaar ba tëb sori ko, bañ caa nekk kuy nuurati. Dégg nga de. Ñetteel bi mooy nga bañ caa dellooti comme ni meew mi ñu rattee ci batt bi nu mu lottee mën a delluwaat ca batt ba. Ñeenteel bi ñu ci dolli nag mooy xàq yi nga sànkoon ba nga nekkee ci sa bakkan nga gën ko dabaatal ca julli ya, ca joxe asaka ya, ca koor ya. Xàq yi dox sa digganteeg nit ñi, lii nga lekkoon seen alal, lii nga waxoon wax yu ñaaw, nga ñëw ne leen baal ma àq ca wax ya, jërul leeralal leen ko. Xeetu yonent bi dañ leen a mooñaalee sutura, waaye yeneen xeet ya ñu jiitu woon koo jëw wala nga xas ko wala nga def lu bon ci njabootam, da nga koy boo koy jéggalu da nga ko koy leeralal ba pare. Waaye fii moom da ngay fas ci sa xol rek da bañ caa dellooti. Waaye nag bokku xalal bokkut ca lekk xalal waa ji million bi ñëw dee tabaski bi jot nga raataloo ko, da nga ko baal ma àq, demal fay ko ba pare baalu ko àq li nga yàggee xaalisam bi. Su ko defee kon nag yooya dabaatal yooya lan ca man nga def ko ci sa xàq yi dox sa digganteeg sa borom ak xàq yi dox sa digganteeg sa borom. Lii mooy tuub. Mag ñi daan ko tënkee ne tuub daal mooy xalu safara wala séebu safara ku sob ba dëgg ci, ba tëb ba dëgg ci, defe nga waneen tëbin tëbin yi nga defe nag mooy iqlaaxo. Séebub safara ku ca dëgg da nga réccu lu taxoon nga dëgg ci, muy nadamu. Séebub safara wala xalwa ku ca xas dëgg, xaw ma wan xal moo lay lakkate waaye doon wi wa niyatu allah yaxooda ila danbin fi ma baqee min umrihi, ma nga noona. Ñett yooyu bu defoo nga dabaatal ya paase rek tuub ga wér. Dégg nga tuub nag lu war la. Alquran wax na ko wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun la'allakum tuflihun. Aayaat yi ñëw di mel noonu tamit kenn xamul ni mu toll. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ngi wax ne attaayibu mina zanbi kaman la zanba lah, képp koo xam dafay tuub ci bàkkaar moo ko xamul bàkkaar a xel. Dégg nga de. Wa haasilu taqwa aji xamal ji ragal yàlla ijtinaabun mooy teet mboolem li yàlla tere, wamtisaalun ak sóobu ndigali yàlla yi, fi zahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci lu nëbbu. Tunaalu def na xamee ragal yàlla bisaa ci lii. Dégg nga de. Ku bëgg a xam ak ragal yàlla, ragal yàlla du dara lu dul teeta def li la yàlla tere ak teeta baxi li la yàlla digal. Ñaar yi rek boo ci ne xam nga ragal yàlla kese. Dégg nga Cheikh na Tijaani wax ko ci Jawaahirul Maani, ñu ne ko lan mooy ragal yàlla, mu ne ijtinaabul, dégg nga, ijtinaabun wamtisaalun min haytu yarda la min haytu tarda. Cheikh mu ne ragal yàlla mooy li la yàlla tere nga ba ko, Li la Yàlla digal nga def ko, fàggu ca ngërmande Yàlla, waaye bañ koo defee ne maa bàyyi lii ndax dafa maa jigut. Xam nga léeg-léeg nit ki ba dara sàngara fekk dafa baaxut ci boobu rek, bu ko defee loolu ba ko ngir li ko Yàlla tere. Dégg nga de, min haythu tarda, min haythu yarda, la min haythu tarda. Fa jaati dikk na al aqsaamu xaaj ya xaqan ca dëgg-dëgg arbaatan di ñeent. Wa hiya moom subulul manfaati yooni njariñ la li saaliki ñeel aji sóobu. Képp ku war a sóobu jëm ci Yàlla, ñeenti buntu hubbeeku na ci sa kanam yoo xam ne boo ko defee rek da nga jariñ. Ci topp ndigal yi, ci bàyyi tere yi, ci lu feeñ, ci lu nëbbu, mi nga xam ne mooy madaaru taqwa, nekk na ci sun mose gii nag jubluwaayu sóobuwaayu njariñ. Dégg nga de, boobu bokk na ca waajaa ngay way ne wa ma ataa bihi rasulu fa xud wa ma naha anhu fa dahu wanbit hudiita li taqwa fa dalika subuluha wa baabuha wa faruha wa asluha. Dégg nga de, lu la yonantu bi digalati defal lang ca man, la mu tere nga ba ko léppam. Wa ma ataakumu rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu ne kon de Yàlla na Yàlla gindeef la jëmale ci ragal Yàlla. Loola mooy yoon wa, mooy buntu ba, mooy bànqaas ba, mooy cosaan la. Mu commencé ni di farañ fan ci ñeent ya. Bi ci njëkk mooy dafa war di góorgóorlu ba nga xam ne yaxuddu dana gëmmal la aynahu bëtam anil maxaarim wala ci yu xaraam yépp. Fexeel sa bët bi bu ko ci reggal. Wallahi bët lumière la, te tubaab bi Yàlla jay ko mu ñuy jox lumière courant, ñii di ñu jox sofaas bi. Wallahi bu weer deexee bu ñu indilee facture da nga bëgg a jooy. Yàlla jox la lumière bu gën a fort booba, manee lëndëm gi, manee leer gi, manee lu ne, te weer du dee ba mu ne la indil ma facture. Ah kay, facture ba mooy xool ca lum la xolloo. Su ko defee fexe ba bul jël sa bët yi di ko reggal ci lu Yàlla xaraamal, ci xool ñuy fecc, bu ci xool ñuy bëre, bu ci xool ñuy génnee seeni awra, bu ci xool ñuy sëy, bu ci xool yeneen yu xaraam yi te bëri lool. Waaye remplacer xool googa, xool mënta ñàkk alquran ji, sa waajur yi, boroom xam-xam yi, ak lépp luy lu baax rek nga di ca xool sa bët yooyu reggal ko ca. Benn ba ñaareel ba yàqu fu nay fekk sama déggam anil maasimi walis bàkkaar yi. Sa nopp yi bul ci déglu lu xaraam ca musique ba, dafa xaraam. Bul ca déglu lu xaraam ca njiin ma, bul ca déglu lu xaraam ca bàkk ya, bul ca déglu lu xaraam ca wax ya, ca jëw ya ak yeneen. Moo tax ma ngi koy wax sax ne ka xiibatin ni ki jëw, namimatin ak rambaaj, zuurin ak nar, kasib ak fen, lisaanu làmmiñam wa axraa rawatina. Dana nga ne axraa rawatina lisaanu làmmiñam bi tarki ma julit ci bàyyi lépp loo xam ne bi jëleef na ko. Dégg nga de, làmmiñ a gën a gaaw ci lu yóbbu ni safara. Su ko defee kon nag nopp yaa ngóog, bul ca déglu jëw, ndax bu nit kiy jëw nga di ko déglu yéen a xem bàkkaar. Bul ca déglu rambaaj, bu nit kiy rambaaj nga di ko déglu yéen a xem bàkkaar. Bul ca déglu ay fen, bu nit kiy fen nga di ko déglu wala muy nar, su boobaa yéen a ca xem bàkkaar. Riibatu nag du dara lu dul tudd nit ki fu mu newul rek, te la ngay tudd nekk dëgg. Da ko yonent bi waxoon saaba ya. Waaw, su fekkee waa ji dafa mel noona ñuy wax te moom mu mel noona, kon nag kon jëwuñ ko xanaa mu ne akay loolaay jëw nag. Su fekkee ne la ngeen di wax amut nag, da ngeen a boole fen ak jëw. Dégg nga de, jëw lu bon la. Alxuraan ñaawlu na ko ba mel ni ku tiim nit ku nit di ko lekk. Moo tax bu ko wees mu ne dégg nga ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuh. Nit ki dee nga tiim ko di ko lekk, ni mu ñaawee ak ni ko nit ki séexloo noonu la jëw ñaawee bone ko. Rambaaj mooy toxal ay wax jëmee ko ci ñenn, te jëlee ko ci ñenn jëmee ko ci ñenn ci xanam ak yàq. Kooku moom boromam du dem aljana. Yonent bi leen laa yadxulul jannata namaamun. Gis nga ko sax bàmmeel yooya mu romboon ne maa ngi fi xam na fi ñaar ñu ñuy mbugal, ka doon saw te di tuur ndox te du ferlu, waaye keneen ka tamit mooy koo xam ne dafa daan rambaaje nit ñi. Jour lu bon la, dégg nga. Moo tax yonentu mos naa toog, saxaaba yi wër ko, Allah unabbiukum bi akbaril kabairi qaalu balaa ya rasulallah. Muy commencé di wax qaala al israaku billah wa xuququl walidayni wa kaana muttaki'an. Fekk moom mi ngi sukkandiku mu jóg toog mu commencé allah wa qawlu zuur, allah wa qawlu zuur. Ma zaala yukarriruha hatta qulna laytahu sakata. Continué di ko takkaraar. Mu allah wa qawlu zuur, ma zaala yukarriruhu, di ko takkaraar, di ko takkaraar ba ka ko doon laaj sax ngéejuhu mu noppi. Waxi fan baaxut. Kasib di fen amul benn sëslaay. Fen woo xam ne ku ca taxaw seen asamaan wala wa ca taxawee seen kaaba ga moo bëri léegi. Rawatina làmmiñ wii nag moo ci gën a garaaw, moom moo gën a gaaw ci yóbbu nit safara. Dégg nga de, waxal yakubu naasa fi naari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Ñi dem safara ñëpp li ci ëpp 90% yi seen góobitu làmmiñ. Làmmiñ yooyu di fen, ñi di jëw, ñi di xas, ñi di rambaaj, ñi di gaaral, ñi di jaxase demeet. Loolu moo gën a gaaw ci yóbbu nit safara. Te làmmiñ dafa jar a ragal. Yàlla mi ko bind sax ñu ne da koo ragal ci waxit mu doon ragal, ñu ne ragal na ko ci ñaar. Mooy mbooleem cër yi làmmiñ bokk ak bopp ñaar lañ, làmmiñ ñëw di benn, bët ñaar la, nopp ñaar la, paxi bakkan ñaar la, ay tuñ ñaar la, làmmiñ ñëw di benn. Ba ne alam naj'al lahu aynayni, mu ne wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Kon najdayni, shafatayni, aynayni, waaye lisaanayni amut, wa lisaanan rek la wax, mu faratal ko. Am na ñoo xam ne seen wenn làmmiñ woowu xaw nañ ci tukkal àdduna, ci fen, ci jëw, ci xaste. Ñooñu bu ñu xamoon ñaari làmmiñ tukkal ñaari àdduna. Comme ñaari àdduna amul nag, yàlla ne làmmiñu buy defar doy na, bu fekkee yàq la xëpp na. Ñaareel bi, làmmiñ fi ko yàlla tëj wutal na ko 32 gardien, kenn ku nekk armé wu di bëñee ne ko doo fi jaar. Yàlla xemut ca, wutal ko benn kaso goo xam ne dafa koo bétonné muy ay tuñ, bu màbbul rek làmmiñ du dem. Moo tax mu ne mën ngaa jéggi gardien yi ndax bëri mi pexe nga, waaye doo mën a jéggi kasoog béton gi. Foog ñaar ñëpp toxlu, làmmiñ door a mën a dem. Abubakar wutaloon na ko ñetteelu tëjuwaay, xettoon na aw xeer wu tolloog gémmiñam, bu bëggee wax farata rek fu mu toll di ko sex, bu bëggee wax farata dindi ko, bu farata jeexee mu sexaat ko. Benn bis Omar fekk ko ma ngay mbugal làmmiñam wa lii nag, mu ne ko haza lisaan awradani mawarida suuf, mboolem dem rotiwaaye musiba yeeg alkande yi sama làmmiñ yoo ma ci yóbbu, bala maa mbugal ma mbugal ko nag, bala maa yóbbu safara ma yóbbu ko safara. Yonentu bi dem, Omar kon dem wax ko yonentu bi. Ka après nag ba mu ko waxee benn saxaabi bu tudd Saadu ne ko ay kon wa innaa la muwaaxizuuna bimaa natakallam, li ñuy wax dañu ci yàlla fa ñu ko jàppee dañu ci mbugal. Mu ne ko sakkalat ka ummuka wa hal yakubu naasa fi naari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Moo tax ngeen ni seet nañu làmmeñ ci mën naa fanaanoo julli xëy wax lu màbbu julli yépp ci bëccëg bi, ci mën naa xendoo jàng alquran wax benn kàddu bu ko yóbbu safara te yëgut ko. Lu bëree bëri tey bu ñu xañee la ñuy reesalee seen xañ ba mooy deru gor ñi, bu ñu reeree lañ koy reesalee xuus ci deru gor ñi, bu ñu ndékkee lañ koy reesalee mooy xuus ci deru gor ñi, di wax loo xam ne la ngay wax xamoo ca dara te kenn mënu laa tax a noppi. La Sëñ Abdou Lahad waxoon, suñu réew mi ñaar a ko yàq, kii wax la muy wax xamu ci dara, kenn mënu koo tax a noppi, ak ka ca xamoon dara lam xamoon jeex mu continuer wax rek, waaw, te kenn mënu koo tax a noppi. Kon nag boo bëggee dund taqwa, mën a dund tasawuf, yaxfasuna wattu batnahu biiram ba minal xaraam, bu ca dugal lu xaraam. Boo lekkee lu xaraam rek jëf lu xaraam, kenn mënu ci dara. Yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibaat wa amalu saalihan, amalu saalih ak aqlu tayyib ñooy lëkkaloo. Bañ na ko ba atafee ko waaw, xam ne istiraakee lay jëriñ. Lu xaraam bu nekk ci sa biir bi fekk ba muy reesee jëf ju xaraam rek mooy nekk sa xel bi ak wax lu xaraam. Yatturu ko na bàyyi maa subiha lépp loo xam ne lënt léef na ko bi ihtimaami ci hittewoo, lu lënt lu xóoru, lu lënt fa bëri di lépp loo xam ne xóorul la nga ba ko. Waaye boo ca toppee yaa ngi mel ni kuy sàmm ci wetu frontière wala ci wetu ab toolab jàmbur, ca wetu digaloo ba, booy xaw a yéex rek mu dugg ca. Li lënt bëri na, ceinture yi ñuy takk li lënt la, xamoo fu der ba deroo, bu der ba daganee xamoo dañ koo rendi wala rendi wuñ ko, bu fekkee bu si ba lekk la xamoo dañ koo rendi dañ ko def nangam. Léeg-léeg ñu indi la yàpp, xamoo nu yàpp yàppoo, loolu yëpp ci lu lënt la. Dégg nga de, léeg-léeg ñu indi la xaalis, xamoo cosaan la, xamoo cosaani cosaanam la. Ndax maam la jëblaay dafa naan lu dagan mooy loo xam ne xam nga cosaan la, xam cosaani cosaan la. Mu digg jamono yàqu ba lu dagan mooy loo xam cosaan la. Mu ne mu digg jamono yàqu ba nga xam ne loo réeri cosaan la rek dagan na. Kon nag lu lënt dafa bëri, su ma ko doon taw lu lënt bokk na ci suñ montor yi ñuy takk der ya, suñ ceinture yi ñuy takk. Léeg-léeg nga soli dàll lu lënt ya, dàll ya dàllu der la, nga kii silence ba mu baax moo fa der ba deroo. Léegi ni la lekk Yeneen ak yeneen. Kon nag yax dégg nga yattru ko na bàyyi maa subee lépp loo xam ne lëf na ko bi ihtimaam yi. Yaxfazu na wattu farjahu payam ma moo gën a gaaw fi dugal ni safara. Wa yattaqi mu teet shahidu aji seede ja di yàlla fil baqsi ci téye yàlla lay seede wa sax yeeg dox wa yuridu mu namm kon a sax yu dox li mam no jëm ci luñ tere lépp yàlla nga koy seede. Boo nammee dox jëm ci lu xaraam yàlla ngi gis, boo téye wala nga ngëb yàlla ngi gis. Jigéen goo xam ne takkoo ko nga ruuxaloog moom wala nga teg ko loxo wala mu teg la loxo yàlla ngay gis. Waxuma la nag nga xam fitu tekki sa tubay di jaxasoog moom, loolu lépp yàlla ngi lay gis. Loolu suba yi ngi tamit malaaka yi nga xam ne ñu ngi lay garde ji lay gis di kiraaman kaatibiina. Soo lëgee buñ ko bindee nga ñëw ba ca kanam yàlla, yàlla ne iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga taxaw naan jongama sàngama yóbbu bu safara. Yaa waylata maa li haazal kitaab, maa li haazal kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illaa ahsaaha. Fekk kabaay la ci ëpp yëpp tëddee jigéeni jàmbur yi la, doomi jàmbur yi wala jabari jàmbur yi, nga sàggan nekk ca loola ba mu koy dugal la safara. Te loolu lu bëree bëree bëri la. Waaye dangaa war a fegu ba mel ni jigéen nga waaja doon sàkku, mu ne ko ah kay nangu naa, waaye nañ ko defee fu ñu kenn gisee wut. Waaja dem luy benn sàmbur ca hôtel ba ñoom ñaar rek, aywa bokk, mu ne ko héehée am na ku ñuy gis, yaa ngi may gis, maa ngi lay gis, yàlla ñuy gis, fexeel ba tëj ñetti bunt yi. Waaja takkaat tubéy ja ne ko tuub naa ko ci yàlla. Waaw, kon loolu dafa jar a bàyyi xel de. Waaye bëri na kuy njaalo di bànneexu di ree di ca kontaan. Yonent bi nee na boo liggéey buñ ko dugalee ca kàmbug safara ga muy jooy, ñu ne ko remplacer sa jooy yi sa ree yooya sa kontaan googa. Te xam na ci ñoo xam ne tey wallahi seen xawra yi yóbboo na leen musiba, njaalo rek bu dégg bëccëg. Yonent bi daan wax ne mooy tu ni ko leen njaalo juróom-benni mbugal ci ne, ñett ya àdduna, yeneen ñett ya àllaaxira. Njaalo day waral gàtt fan, njaalo day waral wërsëg wu jatt loo yaakaar mu tas sa mbir yëpp tëj dëgër. Njaalo day waral xar-xam bu njëkk, njaalo day ñett yaa ngoog àdduna, ñett ya àllaaxira yi day waral dem safara, day waral duyel fa, day waral yàlla jéppi la. Ku la tuddul yàlla ne bu ma kenn tuddati kooka nit ku bon a ngi noonu. Suuf ne man de li may diis diis xattan bato yeeg saxaar yeeg métro yeeg avion yi, njaalokat bi njaaloo di sangu janaba suuf say sotteeku, ndox may sotteeku sama kaw xattanuma ko. Kon li suuf xattanu te ñu koy sëf. Moo tax boo wanee loola suuf, boo léegi suuf wan na diisaayam buñ la dugalee ci biir pax mi. Suñ kon njaalo lu bon la, dana dugal ñu bëri safar, yàlla nañ ci yàlla musal. Bëri na tey ñu seen bunt yi tëju, ñu yàqulee la ñu xamoon ñu ñàkk ko, demoon ba ca kaw ci wërsëg wala ci tur wala ci daraja, nga xéem leen, waaye bañ nuuree ci njaaloo seen lépp yàqu na. Waaw, tey te jamono ji ñu toll tey ñi seen maam yi mënoon ci diine ji, ñu gënoon cee naw, tey ñu ci bëri sàggan nañ ba ñëw ci gën a leen ci la njaalokat yi gën a bëri. Naan sàngara, di njaalo, lekk li jàmbur yi, nekk ci caaxaan rek. Lu ñu wax nga ne nangam ak nangam, sama maam ji nanga dana ko xenoo ëllëg. Déedéet, jëfi caaxaan rek la. Laha ma kasabat wa alayha ma dégg nga tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ñooñu passé nañ, lañ doon def lañ leen di fay, yow tamit lañ def la nga def lañ lay fay. Te loolu boo koy def tamit xam nga li tax li bon bon, li bon dem, li bon bon. Sa yow yaa ngi yaafu xamoo tus, sa baay góorgóorlu ba tabax kër gi, takkaay soxna dugal ca, nga takk soxna mu dugalal la ca, nga wala takk goo soxna nga jël sa kër ak baay gi dugal ca ay nit di ca njaalo. Sa baay dee ma nga xàllaaxira, te lépp loo def ci lu bon dañ koy wan sa baay foofa. Buñ koy wan sa baay dañ koy wanaale niiw ya fa nexaale. Su ko defee nag sa baay xam gàcca ne sa doom yi nga bàyyi gannaaw kat lii lañ fa nexee ci sa kër ga nga tabaxoon. Su ko defee mu am gàcca, dafa lay ñaanal nga gaaw dee fekk si ko, ndax gàccaam nga nangam tax jag rusloo nit ñi ñuy jiitu baaxul. Mbooleem lu nit di def ci lu bon yàlla nga koy wan waajuram ñi ko jiitu ci àllaaxira, dafay feeñaale foofa tamit ca ña muy dundal ca barsaq. Kon moo tax lu bon baaxul, jar naa daw. Ah, ñuul rek di njaalo, ñuul rek di sàcc, ñuul rek di rambaaj, di jëw, di fen, di yàqal li jàmbur yi, nekk sa caaxaan, nekk ca loola. Te loolu jamono ji ku la mujj a judd moo la gën a ñeme yàlla, moo la gën a ñeme mooy yàlla. Ponkalam góor digg bëccëg nga suba sa tubéy, bu guddi jotee nga defaay. Ah, jigéen ñi kenn xamatul lu ñuy sol, koo ca gis foo ne dafay bëri ji sol yëre yu bon. Koo ci wax mu naan man ñoo tax 90% yi dañoo yore faru rab. Ma ne waa ji ne man de damaa yore faru rab, ma ne ko ngaa niru rab a tax. Ah, koo xam ne tey ba mu génnee jël boppam balam ca teg kenn xamul la mu niru, ma nga ku guddal xefam ya, pentiir xar-xaramam ba, guddal wexam ya, pentiir ko, kenn xamul la muy niru, kooku comme rab. Su boobaa nag inna tuyura ala asnaafiha taqaw, rab bi foo ne moom tamit moom boom la mu ñëw def ko far.
Xale bu góor bi gën tamit takkaayu wàccee tubayam ja, kenn xamul la muy niru, di dinkaas mel ni golo gu biddanti. Su boobaa kooko tamit rabu jigéen wi day foonee moromam la rek mu ñëw ruuxu ko. Moo tax xale yu góor yu bëri xam faru rab, xale yu jigéen yu bëri faru rab, niru rab a tax ku niru rab xam faru rab. Waaye koo xam ne da ngay takkoo njàpp di julli di sol colaay gu xiiw fonk sa diine, rabalay muslu ci yow waaye du la ñeme. Dégg nga? Moo tax mu ne wa yuqifu nay taxawal al umuura mbir ya xataa yaxlama ba ta mu xamee maa ana lan xat xakkama la xatte laahu yàlla fii ne ci ñoom bii ci moom. Mbir mu ne bala nga caa jëfandikoo xamay jiitu jëf, waaye saa yoo jëfee te xamoo da nga ca dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk. Jëf ji ne buñ ca dugalee lu ca bokkut mbaa ñu génne ci lu ca bokk rek mu yàqu. Moo tax kon alquran ji sax xamal la yàlla jiital ci jëfal, fa'lam annahu laa ilaha illallah. Kon ilmu mooy jiitu ci lépp. Iqra la njëkk a wax yonent bi, waaye bay saar way jeex wasjud. Kon iqra moo jiitu wasjud de. Bala ngaa sujjóot da ngaa war a xam, da ngaa war a jàng ba xam ni ñuy defee. Waaye xamoo tey jëf moom du mën a sotti mukk. Tey loolu sax da nga koy misaal léeg-léeg, xam nga boo xamul tey jëf jublu ci ne da ngay seddal xolal ki ngay jëfal, yaa ngi koy yàqal. Ki xamul bay dem jël iléeram ba dem ca diggu tool ba commencé wàññi gerte ga, day dimbale borom tool ba, ma ngi koy lor, koy lor fa xamul. Moo tax bala ngaa dimbal nit da ngaa war a xam. Moo tax koy xamay jiitu lépp. Dégg nga, al ilmu qabla al amal mooy nekk al ilmu huwa al imam. Xam-xamay jiitu lépp mën a dox, bu xam-xam mu jiyee rek lépp yàqu. Dégg nga de, moo tax yonent bi doon wax ne sax nelaw yu borom xam-xam moo gën jaamu yàlla ko xamut. Dégg nga de, yu tahiru nay laabal xalba xol bi mina riyaay ci ngistal. Feebar la bu bëri, waxasadin ak xañaan, ujbin ak xaaw sa bopp mooy xéem sa bopp, wa kullu daa in ak bépp jàngoro. Sa xol bi nga war a laabal ba looy defati yàlla tax bul ngistal. Nit ñi gis ko ñàkk ko gis a yàlla gis ne ko doy na. Nga dindi sa xol bi laabal ko jëlee ci xañaan. Damay wax ne mbooleem bàkkaar yi xañaan la ci gën a métti, ndax mooy bàkkaar boo xam ne safara wu lay lakk la, nga dee mu lakk sa jëmm ji. Yàlla defal nit xéewal, sa xol ba tàng ji, sa xol baa ngi lakk, boo dee sa jëmm ji lakk mu jeex. Su ko defee te yow mii xañaane doo nekk sang, ku la gis ba xeba tuddee la baadolo bi, waajee gën di yéeg rek ngay gën di yées. Loolu kon baaxut. Moo tax yonent bi wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yaakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Kon lu bon a bon la. Dégg nga, xañaana ngoog lu bon la. Ujbin ak xaaw, xaaw mooy xéem sa bopp. Nit du xéem boppam, bàyyil ñu lay xéem te yow ngay weddi kéemaay ga. Waaye boo mënee jàng ne maa raw ñëpp, ku ñu wax nga ne xamul dara, yàlla may la nga xereñe te lool ci wàllu électricien, ku ñu wax nga ne xamul dara, ni installé bâtiment bi baaxut. Nga nekk entrepreneur, ku ñu wax nga sikkal ko maa xam dara. Yow daal loolu mooy yéem, ndax saa yoo nangoo kéeyam sa bopp doo nangu mbaax ak kenn, dootoo gisati ngëneeli kenn, da ngay mujj kon yàqule. Nit du yéem boppam. Te nag yàlla xam na fu la ju day ni saa yoo gisee sa bopp nit ñi dootu la gisati. Soo bëggee nit ñi gis la, bul gis sa bopp. Boo gisee sa bopp rek yàlla nëbbu la nit ñi. Wa kulli daa bépp jàngoro buy feebarloo nit di ko yàqal nga daw ko, yooyu yëpp yu bon la. Kon yëpp ay feebar la yoo xam ne kum nekk ci yow tabaarakallaahu da nga sori yàlla. Dégg nga de, waaye nag wax lam xamal ne bi anna asla bil afaati naka cosaana yi le gàkk-gàkk xubbu riyaasa mooy bëgg ak càng, wa taraxul aati ak sànni àllaaxira. Mbooleem cosaanal ñaawteef yu bëri yi ma la doon wax, jëw ak fen ak rambaaj ak ngistal ak xañaan ak lépp, boo ko xoolee bëgg ak càng rek ak sopp àllaaxira mooy cosaan la. Nit ki bëggee àdduna faw mu jëw, ndax ku mu gis ne bëgg na koo raw ci àdduna bi mu jëwal ko, faw mu fen, ku ko bëgg nangam mu faral ko, faw mu xaste, faw mu rambaaj, faw mu def nangam ak nangam. Saa yoo bëggee càng tamit doo bëgg benn sang bu taxaw ci sa kanam. Moo tax mbooleem xeeti feebar yi bëgg ak càng moo ci gën a bon. Tugal koo fële tabaarakallaa bëgg ak càng, jël ponkalam kaala goo xam ne mën naa xeew ay bëy nga kaala xoo ko, foo toll yaa ngi jugur jugur yi bëgg ak càng. Loolu tamit dafay yàq nit, fu bu rëyaa sa baaxul. Dégg nga de, te loolu moo bëri léegi. Ne ku ne fa nga bokk ñu ne ay sang lañ rek, yow boo duwul sang sax yaa nga bëgg a sang. Ñu bokk ci askan wi duñ sang. Sang yàllaa ko def ci nit, di sang ay jikko la.
Waaye duhut melokaan wala ni ngay def nii duhut luy feeñ. Dégg nga de? Su ko defee kon nag li yàq tey àdduna bi mooy bëgg ak càng ak bëgg àdduna. Moo tax mu ne sul xataaya bopp ñaawtee bi hoo moom xubbul aajila mooy bëgg àdduna. Laysa dawaa déet saafara illa fi du firaare ne rek loru la ko ñeel ko. Saa yoo bëggee àdduna yàqule nga, kenn mëntu laa saafaraat. Dégg nga de? Saa yoo bëggee àdduna da ngay ragal dee. Su ko defee léegi nag da ngay ragal dee. Mbooleem yeneen yi dégg nga, da ngay mujj sib àllaaxira, da ngay mujj sib dajeeg sa borom, da ngay mujj maanaam nuur ci àdduna. Su ko defee nag xeeti bàkkaar yu bari ñëw wut si la. Li la mën a musal ci lii la nag la mooy wéeru jëm ci yàlla. Su ko defee rek loru jëm ci yàlla, ci sa bakkan bi, ci sa nangam ak nangam. Waaye ku xas nuur ci àdduna moo ku nuur ci géej yam, torox rek, kenn mënu ci dara. Dégg nga de, ku xas nuur ci géej gi lépp amul ku la xettali, axalaku nga. Boo xasee nuur ci bëgg àdduna yàqule nga, te bëgg àdduna moo yàqal ñëpp. Moo tax yonent bi daana wax ne gis naa leen jamono ngi ñëw da ngeen di bëri, waaye da ngeen nekk ñoo xam ne ay mbuubit ngeen di doon, mbuubit mi waamee wu ñëw yóbbu leen. Ndax saxaaba yi laaj ndeysaanam nangam ak nangam, mu ne ñaar ñaar rek moo leen yóbboo feebar ba. Dégg nga de, mooy ragal dee, bëgg àdduna ak ragal dee, bëgg dund rek, bëgg dund ragal dee. Su ko defee loolu bu waa kon bu si nit ki tolloo foofu rek dafay mujj xal ko. Yahud yi gën a bon tey li leen yóbbu mooy bëgg àdduna rek, bëgg àdduna rek moo leen yóbbu. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, ñoo xam, dégg nga, yépp nag ay jàngoro la. Boo feebaree da ngay wuti médecin. Ay jàngoro la, boo xamee médecin nag, waxuma ñuy médecin médecin wala moo bëri ci ji jamono. Médecin booba nag ngay wuti mooy ab sëriñ. Sëriñ nag ak kii sëriñ sëriñ lu duñ benn. Sëriñ sëriñ loo bëri ci ji jamono. Moo tax kon booy wuti médecin, wutal médecin boo xam ne bu xereñe la, bu man li nga koy wutee la, diagnostic la, bu la diagnostiqué xam ne nekk ci dana ko mën a faj. Waaye nag boo demee ci kuy médecin médecin lu solab robb ne mën naa pikiir, mënta pikiir, mën naa opérer, mënta opérer, nga mujj alku. Ji jamono nag 90% yi woote sëriñ dañuy sëriñ sëriñ bu su boobaa nag ñooñu nag boo leen jébbalee sa bopp da ngaa feebar, te fekk ku la gën a feebar nga ne pour mu faj la, yéen ñaar ñëpp ngeen mujj alku. Moo tax mu ne yasxabu na ànd ak cheykhan sëriñ. Nga jàpp ne yow sëriñ mooy sant, nga jàpp ne sëriñ mooy jeexal téere yi, nga jàpp ne sëriñ mooy kaala gu rëy ak daraa ju rëy, nga foo ne sëriñ mooy xulli ay bët ak wax nànk, nga foo ne sëriñ mooy maanaam aw doxalin rek. Waaw, su boobaa maanaam da nga xam problème. Kon dem nga ci ku la gën a feebar. Su boobaa nag yéen ñaar ñëpp waxal ko. Sëriñ bi may wax mooy aarifal masalik, ku xam soobuwaay, xam pays yàlla yi, yoon ya, xam fenn ku ne fa muy toll. Kooku Alaaji Abdoulaye Niass mu ne mooy koo xam ne bu taxawee ci sa kanam wala mu toog da nga xam ci gëm yàlla am gi toll. Day mel ni mbuus ak soow mu ngi taxawal ci sa kanam, da nga gis maanaam lu cay lu ñuul lu ca bokk ak lu cay lu weex lu ca bokk. Mu ne fekk yeggagoo fii rek defagoo sëriñ. Ñi fi yegg ñan la? Ña ci yegg. Koo xam ne yëq yi dana fegal ko fi tariq yi ci yoonam ya almahalik alkande ya. Waaye sëriñ boo xam ne nii moo la gën a taqrib ci alkande ya, dum la koy mën a fegalee. Ah, looloo bëri léegi. Sëriñ ñu doono rek, sëriñ ñu sant rek, suñ maam sëriñ la woon, sëriñ lañ ñun tamit, suñ baay sëriñ la woon, sëriñ lañ rek. Te jikko yaag melokaan waag comportement ba dara nekkut ca, aw sant rek nga ci nekk. Foo koy fekkee borom sax ñaareel boo ko joxee loxo laaj ko santam mu mer, bu la ne jàpp loxo bi tamit gaa wax la sant wa te laajagoo ko, lu muy jëriñ aw sant waaye dara. Yonent fa amoon sant, saxaaba yi dañ ko amoon. Daanaka réew yi gën a wàcc rek suñu réew yi Afrique yi ñoo fi am sant. Dégg nga, su ko defee kon nag sëriñ bu mel nii lañ bëgg. Sëriñ mooy koo xam ne baati sëriñ ya daje na ca moom. Dégg nga de, as-sayqu alif ga, dégg nga, as-sayqu ji daje na ci yoon. Dégg nga, uluhiyatu yàlla ga moo la ca gën a màndi, ndax mooy tax mu mën la caa màndal. Laam nga liinu ku nooy la, gannaaw ba mu nekkee ku ca màndi ba diis ci yàlla, dafa nekk ku nooy ku xoyof ba moom gisut ca boppam. Dégg nga, sa siin gi mooy am na sawqu gu rëy rëy ci yàlla, am ko ci yonent bi, mooy tax mën la caa màndal. Yaa gi mooy am na yusru ak jàppandi. Kaaf gi mooy am na xawfu bu jéggi dayoo ci yàlla, ragal ko. Yii bu dëppoo ci yow sëriñ nga. Wala nga jëlaat ko ci beneen définir, mooy boo ko doon définiraat ne sëriñ mooy koo xam ne sartaay ilimaan imaamatu Dëppoo na ca moom. Ku mat ilimaan rek, sarta yi tax nga mat ilimaan mooy tax nga mat sëriñ. Dégg nga, sartay ilimaan bu ca dëgg bu ca jiitu mooy nga nekk góor. Góor jigéen mënta jiite ci génn julli. Góor nag ci ilimaan ji li mooy ku dëgër a dëgër ci yàlla, ne dëgër na ci yàlla. Bu guddi gi jotee la ci ëpp day fanaanoo naafila di sarse batterie bi, ndax balaa bërë set fekk batterie ba fees na. Bu bër setee ca bëccëg ba mu mën di jokkoo ba bër set, nga xam ne batterie ba du widd, mooy mu mën a jokkale nga jokkiwut. Waaye fanaanoo nelaw ba bër set ca batterie ba widd, nga bëgg xëy na yaa ngay yow da nga mënoo jokkoo, wax ma ne day mën a jokkale kenn. Dégg nga, kon da nekk koo xam ne am na dëgër laay bu dëgër a dëgër a dëgër ci yàlla. Kooku mooy bi ci njëkk. Ba tey tamit imaama mënta am ci lu duhut jullit. Boo nekkee góor da ngay nekk ab jullit, mooy koo xam ne d'abord muslim xaqiqi la, jullit piir la, jébbal na boppam yàlla, maanaam waxam ak làmmiñam ak lépp dëppoo nag li yàlla bëgg. Kooku mooy jullit. Wa man aslama wajhahu ila llaahi wa muhsinun, kooku mooy jullit piir. Dégg nga de, xommatu na jëm ci yàlla ci xolam, xommatu na jëm ci yàlla ci cëram. Moom daal yoonam mucc na ci mbooleem xayu mbindeef yi, léppam daal ci yàlla rek la, faaliwut dara, ku koy korta ku ko liggéey ak lépp yoonam dafa lépp ci yàlla la. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba llaahu lanaa huwa mawlaanaa, xegg na foofa. Dégg nga de, mu nekk ku xelu. Ku xelu nag fii mooy ku dëddu àdduna, waaye sëriñ bu la gën a bëgg àdduna waaye moo ba ko fa, kooka matut ilimaan. Na nekk ku baalix. Baalix nag buñ ko waxee mooy ku mosoo ci fiq, waaye baalix mooy koo xam ne jot na baalixan mabaalixa rijaali wala mablaxa rijaali, jot na jotuwaayu góor ja, fa góor yàlla yee xegg, ñu mat ña xegg na fa, kooku mooy ku baalix. Ba ca tegu mooy ci ilimaan dafa war a xam xattee sharia, usuliya ak furuya, mu sax ca loola. Sëriñ bi tamit dafa war a xam xattee sharia yépp, mu mën caa géeju ca usul ya ak ca furuya. Waaye sëriñ boo xam ne boo ko bekk na ko mën naqasa wasaada mënu laa tontu, jàpp ne sëriñ sant rek la, suñu wala suñ maam doxoon na ko, suñ maam Mataar wala suñ baay doon na ko, kon ñun moom lañ. Dama ne ku fi doon baayam di opéré ba tax baayam dee nga ne kon doom ji war naa mën a opéré te jàngut ko, boo ko fa yóbboo tamit mu xotti sa biir bi nga fanaani ca bàmmeel ya. Mu ngo loolu rek la mel nag, lépp yàlla wane na ko ci misaalam àdduna bi. Kon mbir mi ñëwul noonu, xam rek la ak jub ak cërëb yàlla boo xam ne yàllaa koy jagleel nit, waaye bu ca cëree ni wut tamit bokk ko ci. Waaye gis nga ko buy ci ilimaan, sartaay ilimaan ci jumaa ka ko mat mooy ki mat sëriñ. Sartaay ilimaan ci jumaa gannaaw yi ma wax la yépp dañ cee dolli muy gor. Kuy gor mooy koo xam ne gore na, yàlla rek ko moom, kenn moomu ko, bëriwut ay awaaliq, xamul ay awaaliq. Waaye boo amee ay awaayiq wala ay alaayiq, ay xajuwaay ak ay gàllankoor, kooku bokkatu. Awaayiq yi nag moo gën a bëri. Maanaam jabaram mu ngi ko conditionné, xalalam, doomam, kooku matut sëriñ, ndax kooku jaam la ba tey, jaamab loola la. Tey koo xam ne bëggul lu dul yàlla, xolam bi loolu rek moo ca fees tepp, kooku mooy gor, ndax borom bi rek ko moom. Dégg nga de. Waaye tamit na nekk muqiim, musaafir mënta jiite. Muqiim nag ci sëriñ mooy koo xam ne dafa jub kocc, saxal ndigle yàlla yi, tere yàlla yi, kenn du ko ci gis, ne koo xam ne sax na ca loola. Dégg nga de, ki rempli sarta yi moom mat sëriñ. Kooku mooy koo xam ne yuskiru dana fàttali ko laa yàlla isaaraahu, soo ne ko jàkk laata mu lay wax dara sa fekk na yow sa xel yépp yàlla lay daj. Waaye koo xam ne boo ko gisee sa xel la muy daj xat gën a nuur ci àdduna bi, saalam bu rafet ba, otoom bu rafet ba, yére yam sol kay nam rafetee nangam ak nangam, kooku ci àdduna rek la mën a jëmee, ndax ca la jeex, moo jeex léegi. Wa yuusilu muy jottale abda borom abda jaam bi ilaa mawlaahu, ku toll nii moo mën a jekk, moo mën a jot li dikk ci yàlla. Dégg nga de. Waaye ku heggut fii yow jote woo bay mën a jottali kenn, koo jële ci tamit sa bopp nga koy mën a jottali rek kese. Waaye nag ku melokaanoo melokaan yii kookaay ku joti, te dégg nga, kooka nag boo ca heggee rek mu jotali la ca yàlla. Dégg nga de. Waaye yow tamit di ab taalibe di maamoom, Da ngaa war a nekk koo xam ne da ngaa war a nekk rek muqtadi, kuy roy lu sa sëriñ bi digal rek nga def ko. Ku mel ni comme xam nga ko mag bu ci wax. Waaw, bul taamoo ci dara, bu mu ngi mel ne ab néew bu ñuy sangu rek, dootul waxati ne àgg leen fii, yëngal leen fii, def leen lii, nangam ak nangam, déedéet. Waaye dégg nga ko de, am na ñoo xam ne wan naa ci yàlla ba la jàkk rek sa xel dem ci yàlla. Kooku xalifa bi Alxaaji Omar ca la bokkoon. Wallaay boo ne jàkk xar-xaramam bi rek, loo bëgg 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 àdduna da nga sa xel dem na dem ci yàlla. Soo déggee turam wa ba ñëw dugg ci saalam bale, doo fekk benn fauteuil fu nit di toog, ku ñëw ci suuf ngay toog, sa xel dana dem ci yàlla. Waaye léegi nag tabaarkàlla, sëriñ yi léegi ku la dàq gën a mën a mëbaleeb saal. Moo tax waa ji ne sëriñ jeex na, dara desu fi lu dul intahatil mashiqa falam tabqa illa tanzimat. Ay organisme rek a fi des, organise rek ni kon nga rafetal ba mu defee rek, peinture ba mu bëgg a dee. Dégg nga de, loolu mën mënut nekk. Leer kenn mënu ko jënd. Dégg nga, leer duñ ko jënd, leer dañ koy liggéey. Su ko defee nag yu xaasibu dana xisaab ak nafsa bakkan bi ala anfaas yi ca noyyi ya, noyyi bu jàll jàll ca la mu war a jàll. Ba ca yeggee wa yazina muy màndaxa alxaatira xalaat bi bil qistaas ca baskil, wa zina bil qistaas mustaqim, nga yegg foofa. Mooy la yonent bi doon xaasibu, ñenn ñu ne saaba ya ko wax, xabla an tuxaasabu, xisaab leen seen bopp njëkk ñu leen di xisaab. Ñu ne asar la, du hadis. Dégg nga de, su ko defee kon nag nit ki dafay war di xisaab ay noyem ci lu mu jàll. Guddi gu jot boo toogee tey dem ba ne yaa ngay tëdd, nga xelaat tey man journée bi lu ma ci def ci lu baax, nga ñaan yàlla mu nangul la ko. Lan ca def ci ay tarxiis, nga ñaan yàlla jéggal la ko. Noxi bu jàll nga xam ci lu muy jàllee ba ne jàllee ci ay caaxaan. Bii mi ngi jàll fekk maa ngi jàng alquran, bii mi ngi jàll fekk maa ngi julli ci yonantu bi, bii mi ngi jàll fekk maa ngi def istighfar, bii mi ngi jàll fekk maa ngi julli. Damay noyyi fii booba maa ngi tudd yàlla di ko sàbbaal. Waaye noyyi yay jàll ngay jëw, noyyi yay jàll ngay kàcc, noyyi yay jàll nga nekk ca garan place ba, noyyi yay jàll nga nekk ca caaxaan la. Loola dëgg-dëgg xamoo li ngay doon. Wa yaxfaz muy wattu al mafruda luñ farataal sa maali mi bopp xalal, wa naf la naafila ripo di bénéfice ba bi yuwaale ba gën a méngale bii ci moom. Wa naf la naafila ya mu def ko muy bénéfice boo xam ne moom lay méngale. Sa kuy commerce doo bëgg sa bopp alal ji yàqu. Bu sa bopp alal ji yàqu dootoo xamante tànk, ndax mooy sa tànk. Waaye kay da ngay fexe la cay bénéfice continue sa bopp alal. Mooy mafrudaat yi li yàlla farataal ci yow. Julli ya ca waxtoom ya, koor ya ca jamonoom ja, joxe asaka ya ca matam ga ak moomeel ga, xaj màkka ya ca jamonoom ja, yooya yëpp, jàng alquran ak yu mel noonu, nga fexe yooya mat. Su ko defee nag yeneen naafile yi nga def ko muy bénéfice, ndax tax di commerce la nga xamoon daaw moom nga xam ren rekk nag duur yokkute, loolu wàññeeku la. Nga fexe tamit nag di bénéfice wu ca naafila dawal bala ngaa julli te farata ya, dawal gannaaw bi farata ya jeexee ca ya ko nangu, tusubaar ak tàkkusaan njëkk ga waaye gannaaw ga moom mënut, timis gannaaw ga waaye njëkk ga mënut, jeexe gannaaw ga loo ca mën nga teg ko ca. Weeru koor wi ñëw tamit nga teg ca maanaam naafilay gàtta nga ya, weer gu ne nga jéem caa mos yenn ya alxames ya ak altine ya, demeet yooyu yëpp nga di ca góorgóorlu. Waaye sa farata yi moom bu manqué lu ca mën tegoo te dootul baaxati. Ngay bëgg ba mel ni saxaabi yu ba waa ji ñëwoon ci yonent bi tuub, laaj ko ne ko lu yàlla farataal ci man, mu tudd ko julli ya, xoor weeru koor ya, joxe asaka ya, ba xaj màkka ya. Mu ne ko lii danaa ko def de waaye du ma ca dolli dara, maa ngi lay waatal ne danaa julli julli juróom yi waaye du ma ca teg benn rakka. Moo dëggu. Danaa xoor weeru koor yi waaye nag du ma ko gàttandu, du ma ko gunge. Danaa xaj màkka, du ma ca xumraxante di ko gàttandu, du ma ko gunge. Bam demee ba wane gannaaw yonent bi ne kii de nitu aljaan la, ko bëgg a xool nitu aljaan seen nitu aljaan ni dafay dëggu, dëggaa ko may. Su ko defee kon nag yëpp nañ ca góorgóorlu. Wa yuksiru muy bari zikra tudd yàlla bi saf wi lubbihi ca sell xelam ma. Tudd yàlla goo xam ne xol a koy def. Am nañu jàpp ne tudd yàlla xol moo ëpp doole tudd yàlla ak làmmeñ. Su fekkee da ngaa nekk ku ñuy roy nag, nga tudd yàlla xol gu booleeg làmmeñ mu gën a baaxati, ndax bu ko nit ña déggee. Wala aw nu ndimbal fi jëmee saa ci mbooleem lii bi rabbi nekk na ci borom bi. Wax ko gën a yomb jëfee ko de. Yi ma wax yépp wallaahi mu nekk ci yow jafe na. Yàlla dong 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 moo ci mën a dimbale ab jaamam. Waaye ku ko mën dimbale yàlla amul. Lu boo ci dimbali ko ci yàlla nag, na nga fonk zikkar. Zikkar lu baax la. Zikkar moo la mën a mabbu miir ak xijaab ak kiiraay yu dox sa diggante.
Ba nëbbu la lu bari. Moo tax kon sikar lu ama am solo la. Moo tax boo jëlee sikar am gi mu am solo tax alquran dana ko tudd ci lu bari. Boo xoolee tudd yàlla moom kenn kese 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 ngay fekk ci alquran yàlla wutalut ko waxtu. Tudd yàlla xamul waxtu. Tudd yàlla guddi mu fay, nga tudd bëccëg mu fay. Xamul naan damay xaar ba tusubaar mu jullee tàkkusaan. Alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Tudd yàlla amul melokaan. Nga tudd yàlla taxaw mu fay, nga tudd yàlla toog mu fay, nga tudd yàlla tëdd mu fay, nga tudd yàlla jaaxaan mu fay, nga tudd yàlla sax fekk yaa ngi wéet yàlla fay, nga wéttali ko yàlla fay. Tudd yàlla amul lim, lu mu gën a bëree gën a baax. Fazkurullaaha zikran kasiiran la yàlla wax, lu bëri fa moom. Fële mu ne fazkuruuni azkurkum, tudd leen ma rek ma fay leen. Dégg nga de, moo tax tudd yàlla bëri lu ko yàlla ya wax ci alquran. Ndax nit ki su tudd yàllaam bëree rek ak ragal yàllaam ak torox loom jëm ci yàllaam dëgg bees, gëm yàllaam ga dëgër, ak yaqiinam dolleeku, sàgganam sori xolam ba, mu mujj xam ak ragal yàlla, sori topp yàlla, jege kon jege topp yàlla, sori mooy yàlla. Moo tax yàlla bëri lu muy wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaaha zikran kasiiran ci alquran. Fii mu ne wa zaakiriina llaaha kasiiran wa zaakiraat. Fale mu ne fadkuruuni azkurkum. Fale mu ne walillaahi al asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa. Fale da nga dégg mu ne allazina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan. Fale mu ne fa idaa qadaytum fa idaa afadtum min arafatin fadkuru llaaha ka zikrikum aabaakum aw ashaddu zikran. Fale da nga dégg tamit mu lépp mu ne da nga dégg alladina taqaw ida massahum taifun min ashaytan tazakkaru fa ida hum mubsiruna. Fale da nga dégg mu ne allah bi zikrillahi tatma'innul qulub. Fale mu ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Fale mu ne wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun. Yëpp ay aayaat la yuy tagg di encourager jaam bi ci mu bëri lu muy tudd boromam. Buy tudd yàlla da ngay tudd yàlla ci xol, te mooy nga takk ko ci sa xol bi. Loolu dana la indil ragal yàlla, toroxlu, dana la indil yër yu fàddu yi nga xam ne yàlla da koo nëbbu ñenn ñi, dana nga mën a am loola. Tudd yàlla ak làmmiñ nag su fekkee dañ lay roy ba tey nag moom baax na. Kon tudd yàlla lu ama am doole la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne maa amila aadamiyun amalan anja lahu min azabillah min dikrillah. Doomu aadama jëfut jëf ju ko gën a mën a musal ci safara tudd yàlla. Tudd yàlla gën a gaaw ci musal nit ci safara. Dégg nga de, bokk na ci jagleel ak tudd yàlla, jagleelam yu màgg ya kóolute la, sécurité la ñeel boromam ci mbugal. Saa yoo tudd yàlla rek am nga sécurité ci mbugalam àdduna, am sécurité ci mbugalam àllaaxira. Dañ ko gaa yi waxee, gaa yi ne ko albalaau yusibu taalixu wa saalixu, waaye nag wala yusibu zakirallah. Ñu ne maanaam musibam àdduna ak i nattoom yi danay dal ku baax, danay dal ku bon, waaye nag du dal kuy tudd yàlla. Kuy tudd yàlla rek yàlla musal la ca. Solo nañ ci imaamu Malik ak ku mel ni Ahmad, mu ñu jëlee ba ca Abu Daawud ak Tirmisi, mu jëlee ci Muaz ibnu Jabal ci hadis boo xam ne marfuu la, mooy bi ma la wax ne maa amila aadamiyun amalan anja lahu min azabillah, min azabillah, min dikrillah. Moo tax imaamu Jazuli yu daan wax ne doomu aadama bu bëree lee tudd yàlla rek ragal yàllaam bees, daga ragal yàllaam muy taqwaaxam dëgër, ak yaqiinam dolleeku, ak sàgganam sori xolam ba. Su ko defee nag mu buur jëm ci lu koy jegeel yàlla ci topp ya, sori lépp lu koy indil mooy yàlla. Su ko defee nag mu da ngay warati mu def mujaahada ak bakkanam bi, jihaat ak moom, xeex ak moom ba mën a delloo bànneexu bakkan ya, ci mën a bàyyi lépp lu ñu tere, waaye ba mën a def tamit lépp loo xam ne lu ñuy digal la. Moo tax Ataawu daana wax ne jàmbaar daal mi ngi nekk ci soxlawoo di tudd yàlla toujours rek. Waaw, booy wax daal la ci ëpp ci looy wax, la ci ëpp solo mooy tudd yàlla rek. Fokkale ci dara baaxul, waaye fokkale ci tudd yàlla moom baax na. Yonent bi daana wax ne leen tudd yàlla bañ wax ne dox ngeen, te tudd yàlla kon lu baax a baax la. Allah bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kon wayu kisu nay bëril azikra tudd yàlla bi safi lubbihi ca sell ak xolam ba, wala aw nun ndimbal fi jamii za ci mboolem lii bi rabbihi nekk na ci boromam. Yu jaahidu dana jihaat ak nafsa bakkan bi li rabbil alamin ngir yàlla ay mbindeef yi, nay xeex ak bakkanam ngir yàlla.
Kuy xeex ak sa bakkan te yàlla tax, yàlla da moo lay tax a mer, yàlla lay tax a nangam gërëm, su boobaa rek yàlla lay dooleel. Waaye taxallaa mu takkaayoo bi maqaamaatil yaqiini, foofu kon mu takkaayoo maqaamaatul yaqiin. Maqaamaatul yaqiin nag xawfun ragal yàlla ba yaakaar ne buy kenn dem safara yow lay doon, rajan yaakaar ko ba foo ne buy kenn dem aljaana yow lay doon, boole xawfu ak rajaa. Boo demee na ba toll ci sukuraat sànni fële ragal defe yaakaar. Sukkurun sant yàlla, foo toll yaa ngi sant yàlla. Yàlla ku bëgg ku ko sant la, nga koy sant bu baax a baax a baax na. Dégg nga, sabrun muñ, sabru ala sabru an sabru fii, muñ ba li la yàlla digal nga def ko, muñ ba li la yàlla tere nga bàyyi ko, muñ ba lépp loo xam ne ay musiba yu ñuy mooñaale la nga muñ ko. Tawbatun tuub, foo toll tuub dellu ci yàlla, suhdun dëddu, tawakkulun ak wakiil, ridan gërëm ndogalu yàlla yépp, mahabba ak sopp yàlla. Yii kum nekk ci yow am nga maqaamaatul yaqin. Maqaamaatul yaqin yombut de. Ragal yàlla gu dëggoo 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 ci sa xol, te ki nga ragal terewul da nga koo war a yaakaar. Loo ragale ci dootoo ko yaakaarati. Ki nga yaakaar da nga koo war a sant. Ki nga sant bu la tegee muñ da ngaa war a muñ, bu la tegee natt da ngaa war a muñ. Foo toll da ngaa war di dellu ci moom, da nga war di dëddu àdduna moom di ko dëgmal. Foo toll da nga war di wakiilu ci moom, di ko sukkandikoo, di ko dimbandikoo. Foo toll da ngaa war a gërëm lu mu dogal. Foo toll da nga ko war a sopp ci sa xol bi ba mu jeex ci yow tàkk. Yii ku ko am am nga maqaamaatul yaqin. Yàlla nañu ko yàlla wërsëgal. Yasduqu dana dëggal shaahiduhu aji seedeem fil muamala ci jëflante yi. Te foo toll yaa ngi bàyyi xel yàlla mi nga xam ne booy jëflante di wax ci jënd, ci njaay, ci takk, ci tekki, ci ànd, ci dañ, lépp yàlla nga koy seede, nga bàyyi ci xel yàlla. Yardaa mu gërëm bi maa ci lépp loo xam ne xaddara wa dogal na ko ilaahu yàlla wañeel ko. Lu yàlla dogal rek nga gërëm ko. Dogal gërëm ak yàlla, dogal yàlla moo gën a jafe ci gëm yi, jafewut, yomb na, jafe na. Fii nag bu ko jaam bi meloo, yasiiru lay mujjee inda zaaka foofale aarifan di aji xam bi rabbi ci boromam, xurran di aji gore, kenn moomatu ko ku dul yàlla. Waxalaa wét min qalbi ci xolam xayruhu lu dul yàlla, axyaar yeeg yépp génn ci moom. Kon yombut de, waxee ko rek moo gën a yomb xegg ca, jëfee ko moo gën a jafe. Tabaarakallaahu waxee ko, waaye tamit takkaayoo ko moo gën a yomb jéem koo takkaayoo te fekk na dara newu fa. Fii nag bu fa yeggee fa xabboo dana sopp ko ilaahu yàlla, yàlla lay sopp. Wastafaahu mu tànn ko li xadratul qudsi mu jëm ci pays bu sell ba, wajtabaahu mu tànn ko. Yàlla jege la nag, jegeel la boppam nag, gannaaw moom jege woon na la, waaye fi mu ne yow tamit jege nga ko, ndax huwa aqrabu min hablil warid, moom jege nga ko, jege na la ba pare, yow yaay fexe jege ko nag. Su ko defee moom mu sopp la lool, tànn la nag, nga bokk ci ñi nga xam ne bokk na ci ña ko gën a jege. Yàlla nañu ko yàlla wërsëgal, am na solo. Su ko defee nag nga yëg ne nag téere bi jeex na, lam manoon def na ko, waaye taxul mu mën a matal lañ waroon a xam lépp. Moo tax mu ne daal xadr bi la dogal bi la lim laa yëfi du matal na man ma sege bil xaaye ca dayo ba. Wa fi ladi nekk na ca nga xam ne nag sakartu tudd nag kifaaya ak doy. Li ñu war a xam ci xam-xamu ilmu daruuri yu yëpp li ma indi mënu koo matal, ndax booy dellu ci ne tax waxuma ko, waaye nag li ma indi daal yaakaar naa doy na. Ab yaatu bayteem yi 14 14 tafsir yéen a joti maa salaati mi atin xam ne 300 loolu da addu rusuli mooy li ma yonantu yi ca beneen lim ba ñu dañoo ñett 13 ñu ne 14. Samaytu wa tuddee naa ko bil mursiditi ak juble ja mu'in la aji dimbale ala daruuri yi ci xam-xamu daruuri bu mooy bu mënta ñàkk min ulumi diini. Mursidul mu'in laa ko tuddee ala daruuri min ulumi diin, xam dafa lay dimbale ci xam-xamu daruuri, mooy xam-xam boo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit xam ko. Fa asalu danaa ñaan naf a njariñ bihi ci téere bi ala dawaami ci taqoo min rabbi suñ borom, min rabbi naa bakk suñ borom bi jaahi sayyidil anaami ci darajaay sangi mbindéef yi. Ñu daal yàlla defal njariñ bu dappetu ci téere bi, nit ñi di ko jariñoo, yàlla dima ci bindal yool, yonent bi yàlla di leen ci bindal yool, yàlla nangu na ko. Téere yi gën a barke ñi koy jàng ci mbooleem daara yi ci la bokk. Moom lax bëri téere bu leen gën a barke ci téere yi xamut. Xadintaha daytal na wala am tu sant laa ñeeneel azim yàlla bu màgg ma sala yàlla doole ko salama tam doole musal alal haadi ci sama tooma alkarimi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Kon téere baa ngoog di Mursidul Mu'in, ñu ci doon jéem a firi, ndax téere boo xam ne ba koy borom di taalif fekkee woo ko, moom ma ko taalif jàngalul la ko, soo ne yaa ngi koy firi da nga cay jéem lam ca xam. Kon liñ ci xam te wax ko ci, yàlla nañu ko yàlla nangul te gërëm ko, defal ñu ko njot ci safara.
Njot ci gàtt fan, njot ci texeex di, njot ci lëndëm ak bàmmeel ak wéetaay wa ak mbugal ma. Defal ñu ko luy bijji ngërmandeeg Yàlla ci képp koo xam ne déglu na ko mu jëriñ ci, nañu ko ñaanal Yàlla may ñu ngërmandeem. Luñ mën a xam Yàlla nañu xam Yàlla. Yàlla musal ñu ci mbooleem xayu mbindeef yi, te Yàlla jox ñu mbooleem xiwu mbindeef yi. Def ñu dëgg dëgg jullit, def ñu dëgg dëgg tiijaan, may ñu mujj gu rafet, xiir ñu ci boppam. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule. Luñ mën a xam Yàlla nañu Yàlla may boppam, luñ mën a ñàkk Yàlla nañu Yàlla may boppam. Musal ñu ci mbooleem musiba yeeg balaa yi. Yàlla jéggal ñu, jéggal ñu suñu waajur yi. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu waajur yi, doon nañu seen maqaama ya ak seen mbaax ga. Yàlla doon leen ay leer, ñu fekk leen aljana bokk ak ñoom. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla jéggalal ñu suñu maam ya, Yàlla yokk seen leer. Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Yàlla yokk leeru maam Khalifa Niass, takk ñu ca mbootoo ma, Yàlla buñ ko génn, Yàlla buñ xam lu koy génn ba péncam Yàlla, ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bokk boole ñu ci ñamuy tëbb ca leeram nga ci barkeb Seydina Muhammad. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule. Musal ñu ci mbooleem musiba yi, musal ñu ci mbooleem balaa yi, musal ñu ci mbooleem nattu yi, musal ñu ci mbooleem yàqule yi, musal ñu ci mbooleem yàqale yi, yaa musal ñu ci mbooleem yàqu yi. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule, Yàlla buñ yàqale. Mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla defal képp ku ne la nga yaakaar ci sa sëriñ ba, Yàlla na la Yàlla may lu ko xëpp ci moom. Kenn ku ne ki nga jàpp doyloo ko, Yàlla na Yàlla def ci moom ak doy ba bu yowmal qiyaamee yaa ngi moom yépp ngeen bokk dem aljana. Kenn ku nekk tariqa bam jàpp doyloo ko, Yàlla na ko Yàlla dimbale ca mu am ci lu kawe njortoom ci xanam yépp. Musal ñu ci musiba yi, musal ñu ci balaa yi, musal ñu ci nattu yi, musal ñu ci ñu bon ñi. Yàlla taqale ñoo lépp lu baax, teqale ñoo lépp lu bon. Yàlla taqale ñoo képp ku baax, teqale ñoo képp ku bon, ci barke Sayyidina Muhammad. Barkeeb allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salaatan tamlawu al-azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya waxidu ya ahadu. Wa tahabu lana biha bi maxdi alfadli waljuudi walwidaadi ma lil aqtaabi walmafatixi wal afraad daaimatan bi dawaami mulkika baaqiyatan bi baqaa'i malakuutika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbi. Yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko, yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko, yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko. Amin ya rabbal alamin.
Muhammadu